Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadi lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, sunu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér. Niki noonu di ko ñaanal bu baax a baax Sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi muy ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbacké borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall bépp ak mboolem xalifa généraux yo kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek, yal na Yàlla defal la sa bëgg ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq ñëpp, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Waaye ñoo ngi ñaanal ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Sëñ Tuubaa. Di siyaara bu baax Sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Noonu lañ ko siyaare bu baax a baax Sëñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi sunu jëwriñ, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare it Sëñ Alaaji Fay Bay Fall bi moom it, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam ci barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi siyaare bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye nag di beral siyaar nag waa Xidmatu Cheikhul Khadim, di siyaare itam mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay ñaanal sunu borom defal la sa bëgg ci barke Cheikhul Khadim. Di am mbégte lool àndaat ak yéen ci bis bu tedd bii nga xam ne mooy talaatay Cheikh Ibrahima Fall ji. Saa su nekk ñu koy ànd ak yéen, waaye tey nag moom ñoo ngi ànd ak sunuy jëwriñ yoo xam ne wax dëgg Yàlla namoon nañ leen lool. Di ko tàmbalee ci Sëriñ Maxtaar Ngom sopp na bi, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax. Waaye di siyaare Sëriñ Cheikh Sey Asiru moom it, wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax. Di dogal ngànt nag bu baax a baax Sëriñ Lamp Samb Baye Bouchra mook Sëriñ Abdoulahad Diop Xabbaan. Sëñ Lamp daa nekk fële ca Sarsara, xam naa moo nu fa nekk ren, war faa def ay waxtaan, waaye ñoo ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal yoonu jàmm. Di siyaare it Sëñ Abdoulahad Diop Xabbaan, waaye di siyaare Sëriñ Modou Guèye Saliou Sow, di siyaare sunu kilifa ñun ñëpp nag muy imaam Sëriñ Moustapha Cissé, di ko ñaanal Yàlla defal ko bëggam ci barke Cheikhul Khadim. Sëñ Cheikh, maa ngi lay siyaare.
Ñu ngi lay delloo siyaar, sëñ Cheikh.
Waa am nga jàmm?
Noo ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Yàlla na sax.
Amiin, ñu Yàlla na Yàlla nangul ziar bi.
Amiin.
Noo ngi santaat Yàlla bu baax. Dolli ci di ko santaat. Di julli ci ab yenentoom xayru xalqillahi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci ay mbokkam ak i saxaabaam. Di gën a warmaal ak a jaayantewaat feddali suñu laxasaay ci jàmbaaram ja, xaadimam ba, liggéeykatam bu tedd boobu di Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Di ñaan suñu boroom xalifaam bii ko fi wuutu te mate ko sëkk nag, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ñaan sax boroom gën a feq aw fanam.
Amiin.
Mu yàgg lool te wér. Suñu borom dolli koo sàmm, sàmm njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, waaye nag njabootu islaam gépp. Di nuyu njabootu Sidi Ibrahima Fall gépp te sëñ Amdi Xadi ne ci bopp ba. Waaye di siyaar njabootu maam Cheikh Issa Diène gépp te sëñ Abdou Alim Diène nekk ca bopp ba. Di ko siyaar, di siyaar liggéey bu rëy boobu nga xam ni moom la ko sëñ Muntaxa jox fële ca Bàqiya. Ñuy yokkaat liggéey ba, yokkaat miir ya, waaye nag yokkaat yaatuwaay bi, guddaay bi. Ngir ni wax dëgg Yàlla yoonu murit dañoo xemmam suufu Tuubaa. Fu waay mën a xaawi ko bu sa ruu wàccee rek da ngay bëgg dem ci dëkk bu sell boobu Tuubaa al Maxrusa.
Loolu dëgg la moom.
Moo tax nag ginnaaw ñoom ñoo ko liggéeyoon naka jekk ci jotaayub sëñ Abdou Lahad Mbacké. Ñoo ko xaroon. Ñoo ko miiree woon. Moo tax ñu yeesalaat liggéey bi ci ñoom. Ndax sëñ Tuubaa moom noonu la baaxoo di def. Lépp lu sëñ Tuubaa mas a joxe, bala ak njabootam joxe ko, seetam yi ku ci ñëw rek loolu ngay wëyal.
Dëgg la.
Ak seex buñ ko mën a jox nag. Di ñaanal baax sëñ Seex Tedd Jenn moom sëñ Naar Jenn. Suñ borom gën a yàggal ko fi, may ko wér.
Amiin.
Gën koo sàmm, gën koo taxaw.
Amiin.
Di ko ñaan suñu borom gën a koo may ak njabootam.
Amiin.
Defal leen tawfiix ci barke maam Cheikh Issa Diène. Di siyaar bu baax nag ci ñuy sëñ Mbàkki yu fay bay Alaaji Mbàkki yu ak njabootam gépp, di la ñaanal gudd fan gànd ak wér. Waaye nag sëñ Abdoulaye Diop ndongal ndongo yi, suñu jëwriñ, suñu directeur sëñ Cheikh, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di ziar auditeur ak auditrice. Waaye nag di nuyu, di la nuyu sëñ Cheikh, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Di nuyu sëñ Maxtaar Ngom sopp nabi alayhi salaam, di ko jox wàcc waayam, macha Allah, borom talaata ji. Di siyaare bu baax sëñ Lamp Fall Bousra mi nga xam ne moo dem fële ci Ardul Bayadin. Ñu ngi koy siyaare bu baax, moom moo ñu fa nekkal. Foofu nga xam ne fa la sëñ Tuubaa waxoon ne inna lazina ila sarsara qad xasadu ziyaarati faaruqu daarayni aw zara. Ñu ngi koy siyaare, di siyaare bu baax nag borom xabbaan sëñ Abdou Lahad Diop, moom xam-xam bu mag boobu, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar moom it. Di ziar sëñ Modou Gueye Saliou Sow, tubaarkàlla, moom it borom dënn bi nga xam ne yaatu na ci xam-xam, muy jàmbaar lool moom it. Di ziare bu baax nag mbooleem borom xam-xam, waaye suñu imaam, imaam Moustapha Cissé. Sëñ Cheikh, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm, gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla na ko Yàlla doole sàmm.
Amiin.
Di ziar nag toute l'équipe bi Asfiyahi FM gépp nag, ñu ngi leen di ziar.
Tubarkalla, jërëjëf sëriñ Cheikh Sey Assirou, ñoo ngi am mbégte lool. Sëñ Maxtaar, namoon nañ la lool, Yàlla xam na ko, ndax fii ne jësul murit bi da nga ñu cee tàmmal lool. Wax dëgg Yàlla, keroog daal da ko kii yëf yi neex lool. Boobu ba léegi nag gars yi naan ma kañ la gis bu murit bi ñëwaat, man leen ah sëñ Maxtaar tey dee su ko soññ ndax mooy sunub sëriñ.
Ah waaw, war.
Kenn du soññi sub sëriñ.
Yoon wi de soññe rek la baaxoo.
Waaye sub sëriñ moom.
Yoon wi léegi la amut, waaye am na soññe.
Ah, ñoo ngi lay siyaare, nuyul.
Waa aous billahi bismillahi inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billahi wa sallallahu wa sallama ala xayri xalqillahi sayyidina Muhammad ibni abdillahi wa ala alihi wa ashaabihi wa man walaahu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahumma inna na'uuzu bika min an nushrika bika shay'an na'lamu wa nastaghfiruka allahumma lima la na'lamu bi barakati cheikhina Ahmad al Khadim. Ama baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki auditeur, auditrices yi Océan FM, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm ak sutura ak xéewal te di leen ziyaar, di jiital ziyaar bi ak ñaan gi Cheikh Mamadinul Muntaxa, di ko ñaanal mu gën fi yàgg lool te gën a wér. Yàlla defal ko ci ak dund ak wér lu yéem ñëpp te mu ànd ak jàmm te nu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal sëñ Amdi Moustapha Fallou maam Cheikh Chérif Assane. Yàlla gën ko fay yàggal, moom def na jëf joo xam ne nii taalibe yëpp la yeeyaat ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ni ñu koy defee.
Dëgg la de.
Demaat mbégte bu baax ci teew gi ñu teewaat ci Océan, war a jàkkaarloog auditeurs yi, auditrices ñuy déggante. Di nuyu sama rakk ju baax ji ma dendal muy Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk.
Jërëjëf.
Ci yar beeg teggin yeeg expérience bi.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla ak liggéey bu sell bi ni mu koy téyee.
Alhamdulilah.
Ci biti sax da ngay génn auditeurs yi di ko wax.
Ah, alhamdulilah.
Noo ngi ñaan suñu borom yàggal taxawaay bi bi jaahi Rasulillah.
Amiin, amiin. Barke Sëñ Tuubaa, amiin.
Di nuyu baax Serigne Cheikh Sey Assirou sama xarit. Defe naa maag maam Lamp sax mooy suñu sëriñ.
Ah.
Bu fekkee ne xàcc gu noonu de moo doonoon suñu sëriñ.
Do bu daa def li lamp nag li ma jaaxal moom yenn saa day jékki-jékki xàcc.
Waaw, man loolu ma ci jaaxal tamit, moom laa bëggoon a def jëwriñ.
jékki-jékki ñëwaat.
Lamp
Xam nga man dama ko fee fekk ci suñu Cheikh Sey.
Lamp day tipse, day tipse.
Man sama xel rafet lool ci ne ku mu jébbalu mat na sëriñ rek. Man ma def ko jëwriñ, waaye moom fi mu ne.
Ah, boobu jëwriñ defi ne nii moom kéemaan na.
Waaw, di jaar ci moom di ziare sëñ Abdou Lahad Diop Xabaan al Xabaan yu alimul allama. Sëñ Modou Gueye Saliou Sow Sani. Waaw ma waaye ay Modou Gueye awal ah. Borom xam-xam bu rafet boobu
Ruube rek lay ne boo xefee ma nga fi ne démb daa nekk këram maanaam.
Xamal naa la ñaar de. Borom xam-xam daal boo ko bëggee gis seetal Modou Gueye moom.
Dëgg la de, loolu de dëgg la moom.
Ah.
Dëgg la de.
Waaye daa manqué.
Dëgg gu wér de, mu ngi noonu de.
Ziare bu baax Sëñ Lam Fall.
Daa manqué.
Si Ibrahima Fall Samb. Noo ngi koy ñaanal yoon woowu mu dem ci ànd ak bokki taalibe yi di fàttaliku tukkib sëñ Tuubaa ga Gànnaar.
Ndeysaan.
Yàlla nañ dajeeg bayit woowu nga jàng léegi.
Amin.
Bi jaahi Rasulaay, ñun ñu fi nekk ñu dajeeg moom, ndax kat bayit woowu kat yaatu na. Cheikh Abdoulaye newoon na. Booba ba tey ku seqib tànk ngir sëñ Tuubaa am loola. Waaw, loolu nag yàlla nañu Yàlla dajaleeg moom.
Amin.
Di ziare suñu kilifa yu baax yi nga xam ne Bu dul woon ak ñoom ak seenu farlu bëgg lu baax, kàddu gi nit ñi toll fépp ci àdduna di ñu déglu du mën a ne.
Dëgg la.
Tàmbale ci Alaaji Sëriñ Bakki yu fay. Yal na Yàlla dëgëral ko, murid saadix la.
Wallaay ndeysaan.
Murid saadix la. Boo jaxasoo ak moom nga koy xam ne Sëriñ Tuubaa rek ko ñor.
Dëgg la, dëgg la.
Di ziar Ablaye Diop. Ndongol ndongo yi ma di ndongoom. Ci lewet gi ak expérience bi nga xam ne xam-xamam iñaane wu ko kenn.
Ndeysaan.
Ñun ñi ñëpp biñ tàmbalee fi yokk nañ ca moo tax. Mu ngi koy ñaanal jàmm moom it mu yokk nu yokk. Man daal Océan FM ñaan naa mu doon Océan TV.
Min.
Waaw, bi jaahi rasulillah, te lépp nekk ci loxoom nag.
Sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Waaw, di ziar na personnel bi yëpp, xale yu jigéen yi nga xam ne suñuy jarbaat lan, di suñuy doom, di suñuy rakk. Xale yu yara fi nekk.
Aminta, Aminta da bokk ci moom.
Alaaji Fay noo ngi koy beral moom it ak cant, ndax talaata ji talaataam la.
Waaw.
Ndax berdeem du fi jóg.
Dëgg la.
Soo ndiwul tey xéewal boo déggee mu indi te saxaloon na ko ci ba mu sax.
Waaw.
Waaye te loolu ci xolam rek la nekk. Jot la amul, waaye sëñ bi rek ko ñor.
Wallaay ndeysaan.
Noo ngi koy ñaanal doole biir ak biti, di siyaare Baye Cheikh Awa Balla.
Ndeysaan.
Samb. Ay Cheikh sëñ Am Diop. Ñi ca Touba TV, ñoom Mbaye Mor ak sëñ Moustapha gaaña fa ne.
Gaaña, waaw, murid
ndax Global Média moom, c'est Global Média.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag noo ngi siyaare ñëpp rek. Baye Modou Diop gis naa ko léegi ci dëj ba mu jógee. Di sàkk wàlle ñaan bala noo départ suñu benn jigéen boo xam ne foofu la dëkkoon bi ñu koy wax Soxna Kumba Wan.
Waaw, Kumba Wan sama jigéen ba.
Nekkoon ku baax lool, lewet.
Ndeysaan.
Ñëpp bëgg ko.
Wallaay ndeysaan.
Mu bokkoon ci artistes yu mag yi nga xam ne daa def théâtre. Di comédien bu mag boo xam ne wax dëgg Yàlla. Ba pare de plus muy sunu soxna, ndax borom këram sunu maga.
Ndeysaan.
Muy sëñ Mansour Mbaye jaag ma jaaga. Ñu gën koo xam ci Grand Zola. Léegi daan fa jaar du ko ñëw fii. Noo ngi leen koy jaale, di ñaan ñëpp sàkkul ko ñaan.
Wallaay.
Nanu ko defal Fatiha. Ñetti lixlaas. Bu nekk ànd ak bisimilah Rahmaan, julli ci Yonent bi, ñaan sa borom jéggal ko, jéggalale nu.
Amin.
Bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, bisimilah.
Ayca bisimilah, ñu def ñaan gi. Bu ko defee ñoo ngi siyaara bu baax sëñ Ibrahima Mbodj, moom Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ni léegi rek la may wax ni mi ngi topp jotaay bi, moom it waroon naa ñëw ànd ak ñun jotaay bi. Waaye sëñ Maxtaar, bu ko defee boo defee ñaan gi ba noppi, ñu dugalaale ci mboolem ñi nga xam ne ñoo jiitu ñëpp, ndax sëñ Daawur Sekk tam dafa am magam joo xam ne dafa wàcc fële ca Amérique. Ñu dugalaale ko ci ñaan gi rek, incha allah.
Ñëpp xaj nañ ci.
Waaw, ñëpp xaj nañ ci, incha allah.
Waaw, xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne dafa waxoon ne ñetti lixlaas. Benn bu naan ak bisimilah Rahmaan rahim, daf ko waxoon suñu yaay Aysa ni ko kaamil la.
Kaamil la.
Waaw. Da ko waxoon ci àddis ba ni ko bul tëdd mukk ca du dangaa saraxe 40 dinaar, 400,000 dinaar. Bul tëdd mukk ca du dangaa wàcce Alxuraan. Bul tëdd mukk ca du dangaa aj umra. Aysa ni ko ah yaa rasulallah, yow mi Yàlla yónni ci jaam yi, loolu ndax jàppandi na ci nit man ko? Loolu de xanaa dina jafe lool. Mu ne ko waaw, jafe na lool, waaye yow Yàlla yombal na ko jullit.
Ndeysaan.
Ndaxte waxtu woo def bala ngaa julli, naan nag nga jàng ñeenti fatiha. Nee na man nga ne ku saraxe 400,000 dinaar.
Ndeysaan.
Soo ca tegee ñetti lixlaas, wàcce nga kaamil.
Te.
Boo ca tegee la hawla wala quwwata illa billahi Ali azim 10 yoon, nee na mën nga ne ko aj umra.
Dëgg la.
Waa, xam nga loolu nag. Moo tax booba ba léegi ñetti lixlaas noonu rek la demee.
Tubaarkalla.
Hadis ba defe naa des na beneen sax. Moom bu gën a yaatu.
Macha Allah.
Waaye daal loolu lañ ci jublu, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amin.
Jéggal ko, jéggal ki ngay wax, jéggale bépp néewu jullit bu mu fa fekk ak bu ko fa fekk.
Amin, ndeysaan.
Bi jaahi rasulillah. Am na beneen ñaan goo xam ne nag ñaan goom doole la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dañ koy ñaanal ñu jiitu ñi.
Mooy ban?
Dañu wax ni guddi àjjuma bu jotee, nga julli ñaari rakka, loo tari baax na, boo sëlmalee nga def fatiha benn yoon.
Benn yoon, waaw.
Def ayatul kursi yu benn yoon. Jàng lixlaas 40 yoon. Jàng fàllaxeeg naa ci salaatul, wax ni Yàlla sama ñaan gii, ñu yónnee naa ko jullit yi nekk ci fii biir suuf. Fasal naa ci jullit yi nekk ci kaw suuf di dund. Waaye fasal naa ci jullit yi ñëw suñu ginnaaw, ginnaaw bu nu faatoon ba dunday tukki.
Ndeysaan.
Nee na boo ko defee, suñu borom dina la dencal ay leer yoo xam soo dee da nga ko fekk sa bàmmeel.
Ah waay, loolu tubarkalla.
Waaw.
Yàlla daa baax.
Tubarkalla.
Waaw, jaajëf.
Macha allah, jërëjëf sëñ Maxtaar, jërëjëf. Yàlla baax, Yàlla kenn du moom.
Buur la.
Bu ko defee sëñ Maxtaar.
Mbakke.
Xam naa daa mel ni gis naa nga ubbi lu mel ni Jazbul Murid bi.
Waaw.
Waaw, xam naa ni bu ko defee ginnaaw yaay borom talaata ji.
Waaw.
Sëñ Cheikh nag am na bayit yoo xam ni mu ngi ko doon wax, waaye xam naa ni Moom da ngeen koy jamoo rek.
Waa léegi xam nga.
Jazbul Murid bii da nga koo tàmbali woon keroog.
Maanaam talaata ji moom. Dañoo ñëw ngir gunge la.
Waaw góor waay.
Moo ko moom.
Waaw.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla dogal. Léegi nag.
Waaw.
Sëñ Cheikh daa tudd lu am solo muy Jazbul Murid.
Waaw.
Jazbul Murid nag xam naa ne du xasida gone.
Déedéet.
Du waxi gone.
Du waxi gone de.
Déedéet. Nit jàng na ba wan naw lef dara jàmm àggul foofu.
Dëgg la.
Moo tax du waxi gone.
Du waxi gune.
Déedéet.
Boo dégloo ba ci biir ba xam ko, ba déglu wax ji di nga xam ne du waxi gune.
Moom Jazbul Murid.
Wax nga dëgg.
Waaw. Te Mbacke.
Sëñ Cheikh. Sëy Asiiru ak Sekk ñàkk sikk. Noo ngi tàmbali téere boo xam ne tàmbali woon nan ko. Waaye bi ma nee ba xoolaat ko, xam naa ni ak teeye koy tàmbali. Ba dañ koy dalaat.
Ah.
Waaw.
Waaw góore waay.
Mbaa du daa am yoo ci gisaat yoo xam ne daal
dama cee gisaat yooyu.
Ma ne ko ci waaw góore waay.
Du lu nuy songu. Dama cee gisaat yooyu.
Waaw, yoo xam ne daal moom.
Mbër kala jàggi ruur.
Xam nga ne Seex Sey mii du gune. Li tax mu ne xës na gune te waxaguma. Moom xam na li xew.
Ay sa kon.
Ndax yéene laaj ci amoon rek ñu daal di koy ubbi daal.
Waaw.
Waaye bi ma demee ba xoolaat ko nag, xam naa ne lu nuy xool di ko xoolaat doo ko wax la.
Waaw, defe naa ko de. Defe naa ko de.
Ndax wax la joo xam ne li mu tënk bari na.
Te
Te tënkub mag.
Waaw, gone du mënu ko.
Gone waru koo tinki lettub mag, gone mënu koo firi.
Dëgg la.
Mag mu sàggan sax mënu ko.
Wallaay ndeysaan.
Kon noo ngi dog ngant ci cëpp fóore joo xam ne dégg na téere bii.
Te
Waaye di ci wax comme sunu kemtalaay kàttanu xam-xam. La ma waxoon ca tàmbali ba. Ni ubbi nañu it bunt boo xam ne ku ci dégg lu jar jubbanti na nga ko jubbanti, ndax xasiida jubluwaay lay tekki. Ku dul ki ko taalif man ngaa wax lu dul lim ci jublu woon.
Waaw.
Kon maanaa la nu mën a firi. Ak xool naxu ba.
Waaw.
Baaxoon ay balaa xayaak yooya. Waaye la ca des nag borom mi ko waxoon rek ko xam. Te boo demee ci kanam di nga ko xam.
Tubarkalla.
Ndax wax ya aarif billaa la. Ca sëñ bi waxoon na ne al aarifu fawqa ma yaqulu.
Ndeysaan.
Nee na aarif lu mu wax am na lu mu ca bàyyi.
Dëgg la.
Kon nag nu jéem rek. Bu jublu woon ci nag dara dara lu la borom xam-xam bu rëy bu rafet ba waxoon.
Mooy.
In uriidu ilal islaaha mastataatu.
Waaw, mastataatu.
Waaw, bugg nu ci lu laay biir nit ñi ñu yeewu. Bàyyi xel maam Cheikh Ibrahima Fall, xam ne jëmm ngi ñooñu joo xam ko ànd ak moom war ngaa àgg directement. Te dara du la jàddal.
Loolu Yàlla dogal de.
Te moom sëñ Matar daa wax lu am solo. Maanaam loolu sëñ Tuubaa ko njëkk a wax.
Waaw.
Xam nga sëñ Tuubaa bi muy taalif téere boobu mu royee Cheikh Abdourahman al Ahdari muy Jawharun Nafis.
Waaw.
Bi muy taalif ba mu yàgg ak xeetu xam-xam bi ak ni mu ko nosee. Te téere ba di wesar. Mu jàpp ne yow lii mu wax nii tem nga jàpp ni mënoo koo wax. Mu suufeel boppam.
Waaw.
Daani muxtasiran li kulli xibrin zi adabin.
Walaay ndeysaan.
Xabiri naxwin wa arudin wa adab.
Loolu la wax de.
Waaw, maa ngi dogal ngànt yëpp fóore joo xam ni.
Waaw.
Peeg na naxwu, peeg arut, xam lépp. Fu mu gisee baat bu dëng wala bu yàqu mu mën koo jubbanti. Sama gisee sama mbind mi lu dul noonu nag ma jéggal.
Walaay ndeysaan, loolu daal laa wax.
Ah, loolu de ci war.
Kon tàbbi naa ca wax joojee.
Waaw.
Yoonu sëriñ bi dugal ca joojo wax.
Tubarkalla kon.
Waaw, dañuy dugal ca joojo wax.
Ay ca kon sëñ Makhtar.
Xam nga ni sëñ Seex, mag ñi danoo jàppee seytaane ab noonu. Te Yàlla na ko digaloon.
Waaw.
Ba tax na wax ji muslu seytaane la tàmbalee. Ausu billahi min asseytaani rajim la tàmbalee.
Tey.
Ausu mooy maa ngi muslu.
Waaw.
Maa ngi muslu nag mooy sàkku ci nit mu muslaay. Ñu ne ko koy sàkku, mu ne billahi ci Yàlla, Yàlla lay sàkku muslu.
Waaw, ci Yàlla.
Loo bëgg mu muslu la, mu ne seytaane, ci lu bawoo ci seytaane.
Est-ce que
Seytaane ar rajim ku lu jam kii lay muslu Yàlla.
Allahu akbar.
Innahu lakum aduwwun mubin la nu Yàlla waxoon. Mooy noon bi gën a rëy ca biir ci ñoom.
Waaw.
Boo musuloo seytaane ba mu daw nag, nga dugg tudd Yàlla. Mu doog wax ne bismillahi, ci turu Yàlla sunu borom lay tàmbalee samay mbir.
Waaw.
Arrahmaani, Yàlla mi nga xam ne xéewal ku ne ci àdduna moom la xéewalam gi dalaa daj. Xéewalu àdduna gépp ci suñu borom lay bawoo.
Dëgg la.
Arrahimi, Yàlla mi nga xam ne yërmande ji nga xam ne da koo jagleel ñi ko gëm ëllëg. Noonu la ko mag ñiy firee.
Arrahimi mooy boole xéewalu àdduna ku ko gëm ak ku ko gëmut.
Dëgg la.
Ndax moo jël responsabilité bi wax ni wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llaahi rizquhaa.
fil
Dëgg la de.
Amul kenn ku ma ngay dukkat ci kaw su te du la jox sa wërsëg. Kon loolu mooy nga xam ne ki ko gëm ak ki ko gëmul la ci yemale. Ñëpp lay jox. Waaye rahim nag, ñi d'accord ne mooy Yàlla ba nangu koo jaamu gëm ko, ñooñu nag ñoom la beral yërmandeem ëllëg. Moo tax rahim yërmande ëllëg lay tekki. Yal nan dajeek yërmande ëllëg.
Amin.
Ci Yàlla.
Wa sallallahu, loolu bu amee ba noppi nag, na Yàlla dolli xéewal. Taala, Yàlla mu kawe mii. Sëriñ bi du seetluwoo ko ñaar bu ko tuddee, dañ leen takkal ndombal tànk jolo jogo jàll.
Dëgg la.
Su tuddee Yàlla, fu mu ko mënta tudd ci àdduna dina ni jàlla.
Ci Yàlla. Ay waay.
Wala mu ne taala.
Ndeysaan.
Wala mu ne subhanahu.
Ay waay.
Noonu la ñuy tàbbale Yàlla. Mu ngi mel ni nga bëgg a wax président de la République ni son excellence.
Oh.
Oh.
Jox ko wàcc waayam.
Waaw, jox ko wàccuwaayam.
Walay ndeysaan.
Moo tax mu ne taala.
Ay waay.
Waaw, moo tax mu ne Wa sallallahu, yàlla yàlla dolli xéewal.
taala.
Ñu ne ko Yàlla man, mu ne taala mu kawe mi.
Ay.
Wax de, yàlla na Yàlla dolli, Yàlla mu kawe mi, Yàlla dolli xéewal.
Ndeysaan.
Ci
Ci kan? Ci xayri xalqillaahi, waa jooju nga xam ne ci waaye dañuy wax waaye suñu borom moo baax.
Ak a baax.
Yàlla daa baax.
Ah.
Ak a baax.
Yàlla baax.
Wasalla, Yàlla na dolli xéewal allahu Yàlla. Taala mu kawe mi. Ala sayyidina, ci sang sunu.
Ci sang sunu.
Waaw, ki nga xam ne mooy sunub sang.
Loolu de am pirim la ci sëñ Maxtaar.
Muhammadin, ka nga xam ne aw turam Muhammad la tudd, sallallahu alayhi wa sallam. Miim xaadam dellu miim dell.
Ndeysaan.
Mooy tur yonent Yàlla Muhammad.
Alayhi salaatu
Foofu képp mën nga fay jeexal téere bi ba émission bi jeex.
Miim xaadam dellu miim dellu.
Ala sayyidina, ci sang sunu. Jiital son excellence ngoog. Sayyidina mooy son excellence. Yal na Yàlla julli ci son excellence. Ñu ne ko kan? Mu ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Tur waa ngi noonu, tur waa ngi noonu.
Wasallama, te dolli ko mucc. Wasala, Yàlla na dolli xéewal. Wasalama, ca musal ko. Wasala, Yàlla na julli. Wasalama, ca jiw ca sëlmal. Noo ci fireet bu baax.
Waaw, moom yonent bi rek a am lool ak am
Waaw, moom rek ko man moo am personnalité.
Barke Sëñ Tuubaa, barke waaye Moustapha, barke Sëñ Tuubaa.
Tasliman ak sëlmal wala tasliman ak mucc. Ndax ñaan la rek ci yonent bi. Ñu ne ko nag waaw, mu ne la xawla wala quwwata.
Ay waay.
Ñaari baat ngoog yu dend lool. Bokk lu ni tekki te woroo.
Baat bu am doole sax.
Daal bu am doole, la xawla Wala quwwata.
wala quwwata.
Loolu de sëñ Matar, xanaa bu ko ab jaam waxee moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw, bàyyi ko.
Modeste, modeste na.
Waaw, dëgg dëgg loolu boo ko waxee suñu borom bu ne jàq xol bi bu ne ci.
ci digganteem ak
Waaw.
Dootul dafay def dala la nga feetal dara di la déglu.
Te
Ah waaw.
Moo tax baat bu diis ci bàmmeel ci balance la.
La ilaha.
La xawla wala quwwata.
Ah waaw.
Soo ko wax.
Gis naa bu ñuy noddu.
Waaw.
Def naa Sëñ Saliou laa daan dégg mu koy wax, bu ñuy waxee hayya ala salaa.
Waaw, mu ne laa xawla quwwata illa billah, ma ngoog.
laa xawla wala quwwata Ma ngoog, waaw.
Ah waaw.
Laa xawla mu sëñ Seex mooy déet pexe.
Waaw.
Yàlla maa ngi mën a awma pexe.
Awma pexe.
Waaw.
Allahu akbar, wallaay awma pexe.
Wala quwwata, awma kàttan.
Oh, c'est Waaw.
Ñaar yooyu nag buñ koy firi. Boo sàgganut boole ñaar yi bokkut. Waaye teewul sax boo ko yàqee mu jub.
Eh waay Samba.
Waa ndax daa am doole.
Waaw.
Moom laa xawla wala quwwata.
La xawla, awma benn pexe.
Waaw.
Ci mucc ci bakkaar.
Ndeysaan.
C'est
Wala quwwata, awma benn dëgër laay ci mën a sax ci li nga ma digal.
Eh.
Du dégg nga ni ma ko waxee.
Bu baax a baax.
Waaye war nga ne wala laa xawla, awma benn pexe ci sax li nga ma digal. Amu ci benn pexe bu ma ko mën a saxee. Yaa may dimbali rek.
Waaw, nit bu waxee lii nag, Yàlla xam na ne ko Yàlla kii.
Waaye na nga préciser ni Cheikh Ibra Fall la wax lii de.
Cheikh Rafa waaw.
Xam nga.
Mi ngi ñëw li nga wax nii. Cheikh, da ngaa dégg nag. Ah moom Cheikh, yow da ngaa dégg de.
Ah, dama bëgg nit ñi xam ni maam fan teg Baye Fall bokkut ak fi mu ne.
Waaw, déglu rek, Cheikh Rafa la ci wax.
Cheikh Rafal waay, Cheikh Rafal waay.
Ndax xam ne pexe daal ak kattan.
Waaw.
Mu ne su ko amee ci lu dul Yàlla lay maam Cheikh wax.
Barke Rasul lay wax na dëgg de.
Ay waay.
Yàlla moom nag al ali mooy ki kawe.
Ndeysaan.
Al azimi mooy ki màgg. Doo ko wax ne nu du ko wax ne xaala.
Wax na.
Xaala na filu maadi la.
Ah, moom xaala.
Waaw.
Tey xaala.
Wax na, ñu ne ko wax, mu ne as seyxu sëriñ ba.
Waaw, sëriñ ba.
Boobu sëriñ ba ne mu ne mooy al imaamu, mooy njiitit nag.
Ah.
Mais kii wax am na personnalité de.
Waaw, baax na.
Ñu ne ko kan la? Mu ne as-saaliku moo soobu it.
Waaw.
Ki wax.
Waaw.
Ab sëriñ la, borom xam-xam la.
Mooy njiit la, moo
ku sóobu, mooy njiit la, ku sóobu la. Ñu ne ko lu mu sóobu?
Sayx ak imam as-Salik.
Waaw. As-sayxu imaamu sa.
Waaw.
Kookoy maam Cheikh Fall.
Baax na daal.
Yaa ngi seral xol de.
Baax na daal.
Ne ñu ne ko lu mu sóobu? Mu ne nahja sayxihil humaam. Maanaam ngirum sëriñam ba nga xam ne daa matale.
Waaw.
Moom la sóobu.
Barki borom Tuubaa, Barki borom Tuubaa.
Tey seera.
Baay Fall sóobu la de.
Ah, soobu la kay.
Waaw, soobu la de.
Soobu la di.
Ñu ne ko ki wax kana? Mu ne al maftuhul hakamu.
Ndeysaan.
Cheikh Rafal.
Ah.
Mooy maftuhul hakamu.
Ah waaw, baax na.
Baax na.
Mooy ku mooy ubbikaayu xereñteef.
Barke borom Tuuba.
Moo xereñ.
Barke borom Tuuba ay.
Alqaidu ba tey.
Qaid.
Ñu naan moom mooy aji womat ji. Ñu ne ko ku mu womat? Mu ne al muridiina, taalibe yi. Bil xikam, waaye ci xereñteef la leen womate.
Waaw, ci xereñteef.
Xam nga Cheikh Fall fi mu jaarit nag.
Ah waay.
Bu jës bu murit mat naa déglu nag.
Baax na daal.
Mais sëñ Matar, lii dañ ko war di jàngale ci école yi.
Mat naa déglu de.
Ndax yow fi ni nii kii wax nii.
Waaw.
Kii daa jéggi nax woog balaa moom.
Ah waaw.
Jox sa
Saa xam jeeg balaa xam ji.
Ah waay.
Ah waaw, baax na.
Ñu ne ko koy mu ne al mustamsiki, ki ngooy.
Ki ngoy.
Mooy jàpp bu dëgër.
Waaw.
Ñu naa mu ne bi xabli cheikhihi, ci mbiccam wala ci buumu sëriñam, buumuk sëriñam.
Wallaay ndeysaan.
Buumuk sëriñam.
Xam nga lu garaaw, sëñ Matar?
Waaw.
Dafa lii nag faaw ñu siiramtal ko nag.
Waaw.
Maanaam moom bàkk na Yàlla.
Waaw.
Wane ni Yàllaay buur.
Waaw.
Andi yonent bi jox ko cër ba ko sunu borom jox ba mu mat sëkk, ndax son excellence la fi wax.
Waaw.
Waaye daal di indi ci moom mi nga xam ne nag daa soobu andi sëriñam nag.
Waaw.
Waaw, te commencé nag di ko kañ nag.
Waaw.
Waaw.
Man de li ma gën a yéem mooy.
Waaw.
Maanaam toroxlu gi mu toroxlu ci njëlbéen gi.
Waaw.
Waaw, wane ni as njaam mooy wax.
Barki Sëñ Tuba.
Waaw.
Kii wax mooy ki aajowoo boromam.
Waaw.
Xam nga wax ne sëñ Matar bi moom tàmbalee ba léegi. Yaay wax Seera Fall ni mu duggee.
Waaw.
Kii wax kat mooy ab say, mooy sayxu, mooy sëriñ ba.
Waaw.
Waaye imaamu Salik.
Doy na waar de.
Loolu daa doy waar, waaw. Waaw, ñi sóobu ñëpp moom imaam la ba noppi daa
Te lii lépp ñu wax moom daa paase. Da ko def ba pare.
Daa paase. Waaw.
Soo ko wax.
Lu doy waar la.
Garat yi da koo gàccoo ba pare da ko wax.
Bu daa
Ah, baax na.
Loolu de moom doy waar moom.
Ba noppi gëm ni gëm loo nit ñi ni leen murit yi maay ki leen ñoddi ci xarañteef laa ko teg.
Waaw.
Barki Sëñ Tuba.
Teguma ko rek ciy pexe.
Ciy pexe déedéet, ci xarañ
Damaa jëf ñu gis.
Koy.
Xarañ te Seera Fall gën a xarañ ci àdduna.
Waaw.
Sëñ Tuubaa xam nga mu xamoon ne Seera Fall moo gën a xereñ. Moo taxoon mu bàyyi ko ci capitalu Sénégal gi bi muy dem.
Waaw.
Ko def.
Parce que xam ne kenn mënu koo goddi.
Waaw.
Kenn mënut a yàq liggéeyam. Toog mu dajal dina la woon li mu li Sëñ Tuubaa ne.
Sëñ Saali Seck alxuraan, yàlla na gudd fan.
Waaw, borom xam-xam bu mag la.
Nee na sëñ Tuubaa daa fa ab produit ba pare.
Waaw.
Nee na exposé ko Ndar fa capital ba.
Wax na dëgg la.
Daal di dem liggéey ji boromam nag.
Sall dama rey man. Sax ma di Sall.
Daal di sa montre dafa neex. Nee na sa montre bi boo ko defoon, soo ko dugalee ci ndox kenn du ci wax dara ndax xam nga capacité montre bi. Waaw.
Waaw, dëgg la, dëgg la de.
Ki sëñ Tuubaa.
Jàllal.
Al mustamsiki, ki ngooy bi xabli seyqihi, ci buumuk sëriñam.
Ci Yàlla.
Ñu ne ko sëriñam ban? Mu ne almakkiyu. Ka nga xam ne mooy ko jóg Mbàkke.
Waa yaa ngoog.
Ko jóg Mbàkke. Waaw, baax na.
Ñu ne ko sëriñ ban la? Mu ne ala sëriñ si mooy sëriñ bi nga xam ne istamsaka moo jàpp moom it moo ne ngoy.
Ndeysaan.
Ñu ne laa, mu ne bi sunnati nabi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñam boobee moo jàpp sunna Yonent bi bu wér. Ñu laal almakkiyu koy aji màkk fii makkiyu la wax fii makkiyu.
Fee Makki, waaw.
Waaw, gis nga Gis nga ni maanaam man loolu laa la bëggoon a laaj.
Nga boobu kinaaya.
Maanaam Cheikh Fall dafa def ci biir téere bi ci lu ci bari. Ci wax sajon.
Jàngale. Waaw, sa jox la def de. Sa jox la def joo xam ne.
Baat yi da koy natt. Xam nga mbakki yi ak makki yi loolu dafa yéeme.
Waaw, daf ko kinaayal.
Wallaay daf koo kinaayal.
Xam-xam.
Ala ba tey Cheikh Rafal mi wax.
Waaw.
Mooy borom xam-xam bu matale bi bu siiw bi.
Loolu la Yàlla dogal.
Borom xam-xam bu nu xam ne am xam-xam ba pare nit ñi xam ne borom xam-xam nga. Te fahama. Mooy géeju expérience.
Moom Seydi Ibrahima.
Waaw, géeju xam-xam ah si Cheikh Ibrahima tam Cam géeju dégg.
géeju dégg.
Waaw, dëgg la. Dëgg la de.
Ak dégg de ci moom la yem moom.
Géeju dégg. Te dégg nag mooy tax a am xam-xam. Lu la mën a jàngal ci àdduna ci déggoo ko du des ci yow.
Dëgg la, dëgg la.
Ak déggee tax a mën a téye.
Léegi bala ngaa continuer.
Waaw.
Foofu nga jëm ci ay waaw.
Waaw, nii lu koy siram dalee neex na lool.
Waaw.
Mooy titre bi Jazbul Murid.
Waaw, tu waaw gis
Loolu dama la ko dama maa ngi la koy bëgg a laaj léegi faat ko Jazbul Murid ni mu jékki-jékki rek naa ni Jazbul Murid haza Jazbul Murid.
Waaw, kon alqaidul muridina bil hikama ngo Li ma waxoon léegi. Waaw, Jazbul Murid mooy li bijji taalube, li bijji al murid. Bul fàtte ne al murid te man damaa gëm Sëñ Tuubaa ak Seex Faal dip murid, comme ni ko faa di waxee, diw tiijaan la, diw xaadir la, diw nangam la. Déedéet, al murid mooy ku nam ma dem ci Yàlla ku ne Seex Faal yow mii lay waxal.
Baax na daal.
Ñoo ko moom daal.
Waaw.
Cheikh Ibra mii de.
Ñi Ñi bëgg dox ci Yàlla ñoo moom wax ji, bu ko tënk fenn.
Waaw.
Xam nga fu Yàlla ne de, waaye Cheikh Ibra koo topp gis Yàlla moom.
Xam nga noonu.
Wér la dem.
Ki wax nag.
Waaw.
Nee na mooy fariidu
Waaw.
jamonoom. Da cee wéet.
Waaw, da cee wet de.
Ndeysaan.
Moroom ma àndul.
Kenn jamonoom la de.
Wéet de.
Ma am ñàkk moroom, Sëñ Tuubaa lay wax fii.
Ku wéetu jamonoom la, wa waxiidu pare dafa wéet ci jamonoom ba pare di kenn ci jamonoom.
Ah, baax na.
Ñaari ñaari.
Gën ngaa leeral li may wax.
Xoolal, faridu dahrihi wa waxiidu asrihi.
Mu nga noonu.
Ndeysaan.
Mu nga noonu.
Ndeysaan.
Mu nga noonu def.
Fari mooy
Beru.
Ber, waaw.
Wa
Waaw.
Da jamono Cheikh Fall da cee wéet, doo gisati ku ni mel.
Parce que Xaadimu Rasuul, loolu la Yàlla dogal na.
Ñu wax nu bay dum naan afradanil baaxi fa surtout fardan wahidun.
Barke borom Tuubaa.
Indi naa ñaar yëpp.
Waaw, baax na.
Yàlla ma
Yow taatu ji da ngaa war a di si Cheikh waay bi la si Tuubaa.
Yàlla ma ber def ma may ku wéet di ko.
Waaw.
Waaw, si rek laa lay leeral.
Waaw.
Asri nag mooy ñi nga jamonoonteel.
Ñi nga jamono teel.
Waaw.
Waaw.
Jamonoy Sëñ Tuubaa ak ñamu amu na mu newoon neel.
Waaw.
Kenn la ca.
Loolu la Yàlla dogal.
Cheikh Fall ñamu jamonoonteel da ca.
La ilaha illallah.
Baa ngi noonu, waaw, am pour mu leer.
Waaw, leer na naa ñi de.
Seet tët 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 tët.
Kooku man ni xatta dara, képp koo xam ne roy nga ko.
Waaw.
Bi maam Cheikh Ibrahima faqat na jaa nga mucc.
Nga mucc.
Ku ko roy mucc de. Loolu wax de.
Xaadimu Rasuul, loolu de dëgg la moom.
Dëgg la de, dëgg la de.
Loolu moom la Yàlla dogal.
Waaw, ku ko roy mucc.
Ah waaye Cheikh Ibra kat yi moom li muy def nii day yoon wi gën a gaaw di.
Waaw.
Ah, yoon wi gën a gaaw la aw di.
Waman raxiba, ku dem di xemem ah moom. Maanaam di xemem la fa daa alkuna.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Loolu wax de.
C'est të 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 xoolal loolu, xoolal xoolal.
Waman ittabaa, ku topp sabiluhu faxat na jaa nga mucc.
Waaw.
Faxat daa waa koy dama.
Yoonu murid, waaw, yoonu murid rek.
Waman ittabaa sabiluhu faqat na jaa nga mucc. Waman raxiba faqad daa, xam nga dani fii dani.
Wa man arada anhu faqad rada.
Waaw, wan aarada mënu ku ko mooy. Waaw.
Ci yoon wi.
La ilaha illallah. Ñu ne mu mel ni dañ ko waaw ki ngay wax booba ba tey. Yow yaa ngi wax rek te waxago. Mu ne zaaka kii may wax kooke. Mu ne Ibrahimu la tudd.
Doo boppam moom.
Ay waay.
Waaw, baax na.
Ibrahimu la tudd.
Baax na.
Ku Ibrahima ibnu Muhammad.
Sallallahu Waaw.
alayhi wa sallam.
Modou Rokhaya Fall.
Ibnu Ahmadu.
Wallaay ndeysaan.
Nuroo na fa ak sëñ bi de.
Ah, baax na.
Ah, nuroo nañ fa de.
Jenn
Moo tax mu ne ba mu ko tuddee xam ne tudd na ko baax.
Waaw.
Mu ne wa faqana allahu taala, Yàlla nanu Yàlla dëppale moom mu bujj mi wa iyaahu ak keneen ku du moom bi sax yi maa yuhmadu ci jëpp jëf joo xam ne ku ko jëf Yàlla gërëm la.
Amiin, amiin, ndeysaan, amiin Fall. Tey.
Foofu la ubbee téere bi de.
Fi mu ko ubbee rek a baax.
Da ko wax ne faxaat mu doog a wax moom Cheikh la.
Ah, doo ko wax
Donc ñu ne ko faxaat.
La ilaha illallah.
Jàngal nit ñi ki wax ki wax mooy kan. Wax dimension am ak intelligence am.
Waaw.
Ak place am ci jamonoom. Ak ni mu meloon ci jamono ñi mu jamonoon teel. Ak jamono li mu fi doon. Ak ki mu topp ak ñi ko topp ak topp ko li muy jariñ, ñàkk ko topp li muy jox.
Waaw.
Ba pare nag mu déglu ne déglu li mu wax.
Kay doog na nag kaay nag ma wax la li ma wax.
Waaw, xaaral rek wax la li mu wax.
Mu ni faqaal.
Faqaal mu daal di wax.
Waaw waaw.
Ñu ne ko lu ma wax, mu ne wa amal baa u arfu baa.
Waaw.
Arafu baa gan gi ci basmala.
Waaw, ñu ne moo la yëpp ne ko amal baa u, ñu ne ko ar gis ngeen arafu baa wii. Ñu ne ko minal basmalati laa wax.
Waaw waaw.
Waaw.
Da koo leeral.
Waaw, waaw.
Wa amal baa u bu ko waxoon ne tekk doon naa waa baa gi lu mu.
Baa fu baa jógee.
Fu baa gi baawoo.
Waaw, mu ne baa, waaw, mu ne baa gi may wax minal basmalati mi ngi bàyyi ko ci bismillahi rahmaani rahim, baa googu ci njëkk.
Waaw.
Ñu ne waaw, mu ne fa isaaratu ni muy junju li baa ngi junj, ñu ne waaw, mu ne ila tarki zanbi, ci bàyyi bàkkaar, loolu la baa gi.
Waaw, loolu wolof bi rek, bàyyi bàkkaar.
Ah, bàyyi bàkkaar.
Baa gi bàyyi bàkkaar rek.
Waaw, baa bàyyi bàkkaar.
Xanaa kon Baye Fall.
Waaw.
Moom bu bàyyeegul bàkkaar xamagul li ñu koy junj.
Déedéet, déedéet, xamu ko. Baye Fall warta bàkkaar.
Moom dalaa bëgg a wax ne Baye Fall moom warta bàkkaar moom.
Ca borom Baay Faal di sëriñu Baay Faal di sëriñu sëriñu Baay Faal nee na wax kulli faaraqa zanba wa shirka.
Shirka ay katabtu.
Man def ndànk de, yëf yi du fo de.
Kooku de Moo ko wax de.
Ku la bëgg a jëmale ci Yàlla, bëgg la koo defal, nga defee ne fol ak caaxaan doo ci àgg, doo dem awu ci yoon wa. Yoonu Yàlla li muy bari bari caaxaan teguwu ci.
Dëgg la de, dëgg la de, loolu dëgg la moom.
Waaye nag mosuma gis kuy démentir, maanaam kuy xalaatee nii si Ibrahima Fall di xalaatee.
Non, kenn musu ko dimension bi mu am moo kawe.
Xoolal baa mu wax la lan mooy tekkal baatu baa. Waaw, Yàlla tamit deful dara ci neen da jekk-jekk da daal di indi ak baam ni rek naan.
Baagi xam nga boo bëggoon a xóotal ba dugg ca manaaw yi. Manaaw yi nee na lama taallaqat iradatullahi taala bi takwinil kainati Ulwiyatan wa sufliyatan wa badiha bi asrafil alamina usula wa arfaim fi maqam.
Ndeysaan. Ay waay. Moom mën naa yi.
Xalaqa nuuru Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam.
Mën naa yi nag daa gaaw.
Waaye min safaa bayaadi anwaari saatihil xursiya.
Barke borom Tuubaa.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu dafa garaaw.
Moom rek ko jagoo Seydunaa Muhammad.
Waaw, suma xalaqa mi nuuru xalam allahu wal xalam la wax, moom la Yàlla jëkk a bind bi mu gindee leeru yonent bi. Alluwal mahfuus ak big ba ñuy bind.
Waaw.
Mu ne ko ne ëpp fa tiit bi muy bind moo tax mu xar. Bés gi mu bés mu xar mu toq toq gogoy baa. Ba di xo samawati wa ardi sax amri fa yaquloo kun fa yakun.
Naa moo tax kon bu ñuy sot xalima ñuy xar gémmiñ gi.
Bu ko xar du bind de.
Boo ko xor du bind.
Mais secret garaaw na.
Ah.
Du bind, du téye kii bi tam.
Film bi xarañ xarañ bu xar diggante bi boo bindee du bind.
Waaw, dëgg la.
Bisimilah sëñ Cheikh, bisimilah.
Waaw, maa ngi
Ay jokkoon.
Maa yéemu ci Yàlla man, c'est Yàlla deful dara.
Maxtaar, Yàlla na nga gudd fan.
Maxtaar, Yàlla na gudd fan.
Waaw, Yàlla ko Yàlla boole ñëpp barke Seba li am na solo lool.
neex na waay.
Xam nga dafa jot ñu jàngale Cheikh Ibrahima Fall ci xam-xam.
Barke sëñ Tuba.
Wax li mu def ci xam-xam. Ak ni mu jàngalee sariya.
Waaw.
Lay.
Cheikh Ibrahima Fall téere bi sariya kese la.
Lépp sariya.
Dafa boole sariya xàq ci biir wax ko wax ju leer nañ. Moo tax képp ku ko yaakaar te topp ko te ak murit di Baay Faal.
Lay dëgg la mos.
Waaw.
War ngaa góorgóorlu seex loolu bon.
Lay dëgg la mos.
Waaw, ndax sa sëriñ de ku set la, ku sell la, ku civilisé la te am personnalité moom Cheikh Ibrahima Fall.
Lay dëgg la mos.
Moo tax xam nga sëñ Tuubaa boo demee ca ñuy wax Fathul Wahaabul Karim fii bismillaahi rahmaani rahiim.
Waaw, Fatul Wahab.
Mi wax ci wàllu basmala, sëñ Tuubaa dafa wax ni albaa u bahaaullaahi.
Waaw.
Wa siinu sanaullaahi. Wal miimu mulkullah.
Ndeysaan.
Nga gis Seera Fall li mu la wax, mu ne xam nga fee sëñ Tuubaa ne la ba mooy taarub Yàlla bi xëy ba suñu borom gi. Baa gi loolu lay junju.
Waaw.
Siin gi tagg ko, nee na ak kaweem gi, waaye miim gi ak nguuram gi. Seera Fall nga wax ni sëñ Matar ni baa gi.
Waaw.
Gi ci basmala li ñu mooy bàyyi bàkkaar.
Bàyyi bàkkaar.
Waaw, gis nga boo bàyyee bàkkaar.
Waaw.
Ku teel a xam Yàlla ngay nekk.
Maa la ko wax.
Ndax bàkkaar day muur xol.
Incha Allah musal, Yàlla na Yàlla musal ci bàkkaar.
Bàkkaar day muur xol.
Incha Allah musal.
Min.
Moo tax suñ borom bi mu gis nga bi muy wax yonent bi salaa salaam naan ko: xanaa xamoo ne bàkkaar ñett yi da koy xañee.
Waaw.
Day tax doo am wërsëg. Day tax doo am doom, doo tax doo gudd fan.
Yàlla na Yàlla musal ci bàkkaar.
Waaw, xam nga suñ borom istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran
Xafaaran yursili samaa aleykum midraara Banina, ndeysaan.
wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin. Kon ndeke jéggalu Yàlla am na lu muy def. Kon nit ki bu bëggee mucc dëgg-dëgg faaw mu bàyyi bàkkaar yi.
Dëgg la.
Suñ bi wax naan tarkul maasi.
Waaw, tarku maasi.
Waaw, lépp luy xeetu mooy nga sori ko.
Waaw, ndeysaan.
Moo tax kii sëñ Tub Seera Faal bi mu waxee ni léegi kon wa amal baa u.
Waaw.
Ñu ni baa gi mu ni wa amal baa u minal basmalat fa isaaratun ila tarki dan bi.
Waaw.
Wax na leen ne kon baa u li muy junj ci basmala mooy bàyyi bàkkaar.
Waaw.
Te am na nit ku mas a ñëw ci moom, daa fekk daa gis ni sëñ Tuubaa ni ko mbooloo mi toppee.
Waaw.
Borom sikkim yu weex yeeg ñu weex ñeeg ñu ñuul ñeeg ñëpp di raam di daw di ñëw. Loola jaaxal ko ni Ñëpp.
Foore yeeg.
Ceddo yeeg Ceddo yeeg buur yeeg ñëpp di raam.
kàngam yeeg ñu xamut dara. Seexal Xadim.
Mu jaaxal ko rek, mu ni kii li ñu ko topp yëpp am njàng lañ ko toppee. Su ma jàngee su ma ñëwee daan ma topp dem laxas jàngi.
Sikkuwul lay juum na.
Moom mu dem jàngi ba wannu lef ñëw. Bi mu ñëwee ci kër gu mag gi, nee na di seet sëñ Tuubaa, dajeeg Seex Ibrahima Fall. Mu ne ko waaw kay, yow mi dégg naa yaay buntu yoon wi. Damaa laxasee woon seen waa ji ginnaaw li mu yor am njàng kese la. Fi ni nii nag maay salma sit.
Tey mu juum na de. Tey ki mu dajeel.
Lu mu am cim njàng am naa ko cim njàng. Damaa bëggoon
Dootu ko def de.
Woote sama yoon, ma wan nit ñi xam-xam, ñëpp topp ma comme niñ ko toppee. Seex Fall ne ko hee doom, yow kon danga ma dimbali.
Ndax amoon naa fi laaj boo xam ne daal Salma Sita laa doon wër. Comme ñëw nga dégg ma dimbali.
Est-ce que
Cheikh Ibra Fall daa ni waa ji ne ko bismillah, daal di faram ko laay nag toog ci tànkam. Cheikh Ibra Fall yegg suuf, daal di ko daal di bindi ba siin mimara, daal di bindi bismi.
Waaw.
Daa ni waa ji lii lan la? Waa ji ni ko ah, bismi daaw tur la. Cheikh Ibra Fall ni ko turu kan ak ci naka ak ci fan? Turu kan?
Yow lay déglu.
Ak ci fan ak ci naka? Mu ni muy naq-naqal. Cheikh Ibra Fall ni ko laaj bi daa mel daa diis ci yow. Daal di dindi masque gi, daal di bind ba siin mimara, ni ko lii nag, mu ne ko yokk nga ma réer ndax lii xaw ma ci dara moom.
Te Salma Sita la woon.
Waaw. Cheikh Ibra Fall
Yàlla naa gag bi.
Cheikh Ibra ni ko kaan waxtaan nag, waxtaan jot na.
Maag yow.
Dinaa da ngaa jóg ngir diir mbagg sama waa ji.
Waaw.
Te ab taalibeem dalay posé ay questions yoo xamul. Kaay ma dimbali la.
Waaw.
Léegi laaj yii ma lay laaj, su ma ko tontoo, soo nungoo nii li ma wax dëgg la, nga bàyyi lépp loo jàppoon dem jébbalu ci moom. Boo bëggee Waaw.
Ma ngi koy labiré.
Waay, mu ngi koy dimbali waay.
Ni ko baa gii ma la bindal mooy bàyyi lépp lu bon. Siin gii ci topp mooy sax ci ndigal. Miim gi mooy mucc àdduna ak àllaaxira boo defee ñaar yee. Waa ji daanu jël mi ko nañ dem ci waa ji.
Xam nga ko.
Xam nga ñooñu li
Xam nga maam xarañte gi nga doon wax ak moom.
Waaw, ma la ko wax de.
Xarañte gi doon wax. Moom dafa dégg Yàlla.
Wallaahi.
Maam Cheikh dafa dégg Yàlla.
Waaw, loolu Yàlla dogal.
Ak a dégg Yàlla.
Dégg Yàlla moo tax yoon wi gaa yi tegu ñu teg leen ci ñu aw ca war a dem Yàlla te muy lu jaadu ci kudib jullit ndax charia la.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ca mu naw war a leen ko tudde dafa leer. Jul jëpp ci tënk bokk ci yam.
Dëgg la.
Mu jaar ci tuuti. Li mu ci war a jaar moo xam boroomam a xam. Jikki-jikki mel ni li sëñ bi wax na koo dal tawaytu tariqal qawmi waxtam ti daa ii.
Wala xat xatal.
Jiggi ko toog foo xam ne ni kuy sariya gàgg nga.
Wallaahi nasiib.
La ilaha illallah.
Ba pare mu amee ca boroomam, loolu mooy yéeme gi.
Waaw, loolu day garaaw moom.
Loolu moom mooy yéeme gi moom.
Ku Yàlla bind yéem na ko.
Waaw, loolu moom yéem na ñëpp, man de yéem na ma man.
Waaye ki am cër ci Yàlla te xam Yàlla dëgg-dëgg xam.
Waaw.
Akay warmal si Ibrahima Fall.
Waaw. Te nit yi biir yee ko gën a xam.
Waaw, nitu biir yi ñoom dañuy warmal si Ibrahima.
Gi nga ki ñi dox jëm ci seen borom.
Waaw.
Ñoo xam maam Cheikh Ibrahima Fall.
Moo tax nag loo tax nga wax ci baa gi.
Waaw.
Da caa teg ni wa amma siinu. Fa isaaratun li tarkil makruh.
Waaw. Makruh, waaw.
Siin gi ci bi topp moo topp ci baa gi.
Waaw.
La muy junj rek mooy bàyyi lépp lu ñu sib.
Ci
Isaaratun li tarkil makruh, lu bon rek. Lu ñu sib. Ndax sib boo ko doon bind ci olof siin nga koy bindee di.
Waaw.
Maam yi muy wax ni yëpp loo koy firi yow ci wolof yi nga koy déggee.
Waaw.
Li si Ibrahima Fall di wax, xam nga baa gi nee na tar ko zan bi bàyyi bàkkaar.
Bàyyi bàkkaar.
Siin gi mooy bàyyi lu ñu sib.
Bàyyi lu ñu sib.
Waaw. Léegi nag mu ni wa amal miimu, kon baa siin miim.
Waaw.
Amal miim fa isaaratu li taati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg ko de.
Loolu doy na waar.
Boo bàyyee bàkkaar, bàyyi lu ñu sib, bu topp yonent bi, loolu mooy bismi. Basin mi maanaam loolu la wax. Maa ngi lay dégg de.
Atiu llah wa atiu rasul.
Ulul amri minkum. San.
Man yutii rasula faqad
Faqad ataa Allah. Waaw.
Waaw.
Ataa rasul faqad ataa Allah.
Waaw.
Lépp ñëw na.
Léegi nag kon Cheikh Ibrahima Fall mi ngi jàngale ni boo bàyyee def bàkkaar, bàyyi lépp lu Yàlla tere lu ñu sib, nga bàyyi ko. Nee na nga topp yenent bi ginnaaw loolu.
Sallallahu alayhi wa
Topp ko mooy jox li ko Yàlla indil muy alxuraan ak sunna nga mooy ci.
Nga ne ca. Waaw.
Xam nga Sëñ Tuubaa man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasul Bi an yulaazima mutian la yamil bi zahirin wa batinin ani sabil yaquduhu bil ilmi wa bil ibada kama yurabbihi bi tarki aada.
Waaw. Waaw, loolu wax de. Waaw.
Ndeysaan.
Loolu dama ko wax.
Sëñ Tuubaa ni ko bëgg a yegg ci Yàlla moom mënoo fee mooy sunna ba noppi da ngaa bëgg a yegg ci Yàlla, mënul ne.
Mënu nekk.
Nga ne ko ah ci sunna rek, mu ni déedéet, faaw nga wut tamit ko la gën a xam yoon wi.
Waaw.
Ndax booy tukki tamit faaw nga laaj yoon wi.
Dëgg Yàlla
Kan moo daan dem Gàmbi? Ki daan dem siin ni la siin yoon wi ngay jaar, fii ngay daggee bee ne ngay naa ngay def. Mais boo tëban tëb bëgg a dem siin te jaaroo ci kooku xam ni mën nga am nga gëlëm ni.
Defe naa di nga sonn sax de.
Waaw, moo tax man bi añ yu laazima mu ti am.
Waaw.
Mu ti am ji nag moom laa yemel ji nag moom moo metti moom. Sëriñ bu correct.
Waaw.
Ah, en tout cas sëñ bi nee na wa man tawassala bi wasilin moom wasal.
Wasal.
Waaye nag wa man tawassala bil aksi.
Fasal fasal.
In fasal.
Ndeysaan.
Moo tax ma ni la.
Ba bëgg yàgg.
Waaw.
Da ngay jàpp ci ku yàgg.
Waaw.
Damaa bëgg a dem Dakar. Oto yi dem Dakar ngay war dem Dakar.
Waaw rek.
Su dee xam nga Dakar nga war sa oto jëm Dakar.
Dem Dakar jëm 64 bi jëm Tëngéej.
Waaye jël oto bi jëm Tamba.
Waaw.
Waaw.
Moo tax mu ni wa amal miimu fa isaaratun li taati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag kon mu des wa qiilal baau bahaullah. Gis nga, xam nga Sëñ Tuubaa indi woon, indi woon ko noonu.
Waaw, gis nga ko kon, dégg nga. Moo ne mënoon naa wax Sëñ Tuubaa nee na de.
Waaye wax qiila.
Waaye li Sëñ Tuubaa waxaat la indi fii.
Waxeef nañ, ndeysaan.
Waaw, waaye waxeef na.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maandu bëgg a wax waxam la.
Ak loolu, waaw, xam-xam.
Maandu la ak bëgg a wax waxam. Comme nee na xaala wax na.
Waaw, xaala ji, waaw, ba
Comme la sëñ waxoon xaala ni seexihi jam la waxoon.
Waaw.
Doomi sëriñam a ngi wax.
Maa la ko wax de.
Loolu la Seex Rafal ne wax ne xaala Seexul imaamul moo wax.
Waaw.
Ndeysaan.
Ay jël.
Waaw, ñama lay déglu de.
Ci Yàlla.
Ndeysaan, Sëñ Tuubaa bi muy bind al maqri matlabul maqril asna. Dañuy xaala ubaydillahi ahmadul mulim al mutaaziz bi izzati rasul, al mutaaziz bi izzati rasul.
Sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo ragal Yàlla.
Tuubaa.
Daa di alhamdulillahi lazi xat satara bi fadlihi maibi anil wara.
Ndeysaan.
Moo ñun fu ñu jëm.
Xataa yazunnu annani zu diin.
Kooku xam nga kookee bu dee wax ni.
Waaw.
Sama ayib ji sant naa Yàlla ji nga xam ne sutural na ma ngir jëmmi yonent bi. Sama moo noonu fu nu jëm kon noonu.
Ba nit ñi
Xamuma ko de. Ñun de.
Yàlla suturaal na sa ba nit ñi xamuñu ko.
Ndeysaan.
Waaye nit ñi ku ñu xamal sax ayib am nga problème.
Lu si am.
Moo tax boo ñaqee rek da ñaan Yàlla suturaal la rek Yàlla
Addunay tukki.
Yàlla na Yàlla doon sutur.
Amin, loolu daal moo mat a ñaan. Ndeysaan, Daawda Sekk loolu rek la daan ñaan.
Yàlla na Yàlla
Yal na Yàlla yokk leeram.
Bokk na ci jikkoy jullit, boo bañee Yàlla di xaawi sutura, bul xaawi sutura jullit sa borom.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Ku sutural ab jaam, Yàlla sutural la fii ak
Loolu kese la, mooy loo xam ci jaam bi ci négatif denc ko.
Ndax nag nit ki bis bu set mu def.
Ndax Yàlla la ko gën a xam ba noppi noppi.
Waaw Rek moom.
Waaw, te waxtu woo dee xool say sikk doo tal sati keneen. Ndax amul ko amul sikk amut.
Nga dëgg de.
Tanzuru
Yàlla Fall de nee na moom nit ki saa yoo dooy xool sikku nit ki, jàppal ne am ngay sikk.
Loolu rek sikk la.
Waaw, nee na loolu sikk la. Moo tax mu ni wa qiila al baau bahaaullaahi.
Waaw.
Mataar léegi wax nañ ni baa i mooy bahaaullaahi li mu wax sànq. Gis nga xëy ba suñu borom gi, taaru suñu borom gi ak li muy taaralee ak nattuwaayam, baa gii ci bis mi loolu lay junj. Xam nga Sëñ Tuubaa am na fu muy waxee ni, xam nga fu mu ko waxee ci jaar bi waaye bi alifil maqaam bi alifi tey nay la maqaamaati xulaa.
Waaw.
Xam damay fàtt bayro waaye doy waar.
Alifil maxfi yi.
Waaw.
Nay leen maqaamaati xulaa bi tey ci jaalibatu.
Jërëjëf sëñ Maxtaar.
Maqaamaati xulaa bi tey.
Xam nga aliful max fii mooy alif gi ñu
Xam nga bi tey mooy li sëñ Fall woon na ko njànja. Daa ñaan ba ne ko waa ji ne ko njànja. Ñu laaj ko ne ko waaye mu ne lu mu soq njël da koo neex ne ko njànja.
Na ko ñànj rek.
Wali yahab bi alifil max fii. Xam nga la mooy aliful
Sëñ Fallu rek a dégg.
Beneen affaire la.
Daf daa dégg wolof moom.
Xam Ñooñu boo leen dee déglu di dégg seeni parole dina neex ci xorom ni.
nga nit daa ñëw ci moom.
Waaw.
Mais da ngay xam ne dañoo xam seen borom.
Waaw waaw.
Xam nga ki ñaan Yàlla ne ko gaawal.
Waaw.
Bi tey ni koy wax. Waaw, baax ne taxañ ko na gaaw. Waaw, mu fi nekk di tax
Waaye daa ñëw fekk ko mu toog, mu ne ko ah Baye Fall de, xam naa ni diw sàngam mi jàngal alxuraan ci dëkk sàngam de moom mënul naxu. Sëñ Fall ne ko yow it mënoo naxu di.
Ah.
Mu ne ko ah Mbàkke mën naa nax. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko diw sàngam fexeel ak faaxel naxu place mafoon bi naxwa.
Waaye sëñ Fallu, waaye sëñ Fallu.
Ni koy mënoo naxu.
Daal di ko.
Ndax moom rek mënul. Fi'l faa'il la. Kon naxwa place mafool bi naxwa kenn du ko rafaa, dañ koy nasab. Boo nee naxwu daanu nga de.
Non. Yooyu amoon sëñ Fallu dégg.
Ah waay sëñ Fallu.
Xam-xam baa bëri.
Daa bari lool.
Moo tax suñ si maam Seer Faal ni baa ulaay taarib Yàlla bi baa gi loolu lay junju. Xam wax naa sànq wali hëb bi alifil maxfi, alifil maxfi xam nga mooy lan? Alif gi nekk ci raxmaan, raxmaan.
Waaw, ndeysaan. Fil maxfi.
Alif googu nga xam dañ ko nëbb, yenn saa yi mën nañu ko bañ bindaale.
Waaw.
Yàlla def
Liif gu dog la ko ma ngi daa wax.
Liif gu dog.
Mën naa bañ a ñëw.
Mën naa bañ a ñëw. Léegi nag Sëñ Tuubaa nee na alif googu ci la ma suñu borom defee naylul maqaamaatil xulaa, xalif googu rek.
Moo tax kenn xamu ko. Parce que bi alif fil maxfi la ko wax.
Dafa nëbb maqaama yooyu nëbb.
Alif gi nga làq nga xam ne kenn gisu ko ci la ma defee maqaamaatul xulaa bi tey.
Bi tey
bi tey ji ko ma neex man.
Tey bi tey.
Moo tax kon baa googu lu am solo la.
Tubarkalla.
Baa googu lu am solo la. Gis naa ci fatxul fi kii boobu ma Fathul Wahaabil Karim boobu ma wax ci bi Sëñ Tuubaa def ci basmala.
Waaw.
Sëñ Tuubaa def ni baa gi ku ko bind 21 yoon, teg ko nii, teg këyit bi nii. Baa gi rek, baatu baa.
Baa rek.
Waaw, nga bind ko 21 yoon, teg këyit bi nii.
Waaw.
Jàng ci bismillahi rahmaani rahim 100 yoon. Ëf ko ci, def ko sa kalpe, doo manqué xaalis.
Waaye bul tax.
Nee na bu xaalis boo xaalis bu mu fa fekk balaa booba jeex beneen ñëwaat.
Moom baa gi.
Fekk ma nga ca fatxu, ma nga ca Fathul Wahaabi Karim.
Sëñ Cheikh nag, yow li tax émission ak yow neex, da ngay dalal xel daal. Xam nga tabaski jub si ngay waxi waxi.
Baa boobu 21.
Waxaat ko ba nu gën koo jàpp.
Jar naa jàpp de.
Waxaat ko, waxaat ko.
Na leer.
Baatu baa gi rek ngay biir jël sax nga indaal alif.
Baa rek.
Alif ga sa jër muy ñëw.
21 fois.
21 fois.
Baa, baa, baa ba muy 21 fois.
Nga teg ko.
Nga tiim ko, jël sa kur, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, na ko ca tëf lem.
Deful ca kalpe ba. Nee na xaalis day fekkante.
D'accord.
Nee na maanaam ñi nga xam seen loxo dafa bënn sax, xam lu ñu yor yàq ko. Buñ ko fa defee day sax.
Jàllal, dégg nañu la.
Bisimilah rahmaani rahim tam 23 fois lay doon.
Déedéet, 200 yoon.
Moom boobu 100 lay
Téeméer, waaw kay, waaw kay, waaw kay, waaw kay, jërëjëf.
Moo tax mu ni wasiinu sanaa uhu.
Waaw, wa niinu sana oho leeram.
Waaw.
Ci ci la loo.
Kenn de moom.
Kon siin gi Yàlla deful dara ci neen, xëy xëy bind ay bisama. Benn waaye wax na lu am solo, nee na Yàlla fi ne ni nit ñi, boo gisee nit ñi li ñuy kaas ci yoonu tarixa naan lii yeneen bi def ko woon nag nangam ak nangam di ayibal di kii, mun leen mu ni Yàlla sax, Yàlla lu tax laaj ñu ko la moo tax siin mu def ko ñetti bëñ, lu tax def ko ñeent?
Moom siin.
Nan moo ñu wax ni siin ñetti bëñ rek la war a am? Loolu kon moo ñu wax ni siin ñetti bëñ rek la war a am force.
Wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais am na ci loo xam ne maanaam da nga koy bàyyi jëmmi suñu borom ji.
Waaw, da nga koy bàyyi moom.
Da nga koy bàyyi moom, waaye loolu du jëfi doomu aadama.
Xam nga ko léegi-léegi xam gis nga fi ne xam nga téere bii.
Waaw.
Maarifa la jëkk jàngale doo ko ñëw ci sariya.
Wallaay.
Cheikh Ibra, Cheikh Ibra kenn day moom ah.
Waaw.
Moo tax xolo kon wasiinu sana uhu.
Ah, sana oh ndeysaan.
Nga yëkkati ko Yàlla gi ak leeram gi.
Ci jël jëlal.
Siin gi loolu lay junj. Waaye wal mii mulkuhu, nguuram gi li muy rëy, mulku malakoot.
Mulku tay.
Mu seefe moom gis si Abdou Xaadir Jilaan da wax naan mulki akbaru min mulkillah.
Waaw.
Loolu si Ahmad Tidiane Sërif moo ko firi.
Waaw, nu mu ko firee?
Keroog bi mu koy firi dañ leen Cheikh Abdou Xaadir Jilaan loolu ma sama nguur moo gën a màgg nguuru Yàlla, lu wér la.
Lu wér la.
Lu wér la.
Te
Ñu ne ko nun la nekkee lu wér? Mu ni waaw, parce que nguuru Yàlla mooy lii mu seefe, Yàlla li mu bind, Yàlla kenn nguurewu ko. Moo nguure lépp, li mu bind lépp moo leen nguure, loolu mooy nguuru Yàlla.
Ah.
Léegi nag nguur si Abdou Xaadir Jilaan mooy nguur, mooy Yàlla. Muy wax da wax ma tasawuf dafa naqari dégg.
Waaw, daa naqari.
Moo tax kalaamul awliyaa lastu afham.
Waaw, lastu afhamu li annani ana ana.
Xaw na xaw dégg ci wax rek. Wax ji da nga koo gën a xóotal waaye firi woo ko de.
Ah baax na.
Xaw na.
Waaye nag nguur Yàlla nee na Yàlla, xam nga Yàlla moo daj fépp, moo ndar kàpp fépp. Yàlla dara seefewu ko.
Déedéet.
Te Yàlla li mu seefe yépp loolu mooy ak nguuram moom. Waaye nag Cheikh Abdou Khadre Jilaani nguuram mooy Yàlla moom. Kon Yàlla gën a màgg nag li mu nit ñi.
Waaw.
Yàlla gën a màgg nit ñi li.
Waaw.
Moo tax naan bu ñuy wax dañ naan allahu akbar.
Xam nga wax ji dafa sew mais neex naa dégg say seex.
Waaw.
Xam nga ba tey Cheikh Abdou Khadir Jilani saxalul ak moo gën a màgg Yàlla de.
Déedéet, déedéet, saxalu ko de.
Daa am lu mu teg.
Waaw.
Yàlla moom ko bàkku ci.
Waaw.
Mu ne man bi ma ci am.
Moo gën a Jërëjëf sëñ Mokhtar, dégg nañ.
Moo ëpp doole bii.
Nit ñi doon diglu dégg nañ.
Waaw, dégg nga.
Leer na li nga wax, leer na Leer na nañ ñu de.
Voilà. Voilà.
Ñi doon diglu dégg nañ.
Nga ne ci Yàlla bind bii ni bii ab nguuram la.
Waaw.
Mu ne waa nguur li tax mu doon buur moom la teg.
Waaw kay.
Man moom laa def sama buur, moo tax maa gën a ko maa gën a màgg waaw, kii firi na ko bu baax.
Leer na nañ ñu de. Ay jësi ja.
Waaye nag foofu moom sëñ Cheikh Fall waxaat ni.
Waaw.
Waqiilal baa u birrullaahi.
Birrullah, ndeysaan.
Birrullaahi.
Wallaay ndeysaan.
Ba tey wax nañ ni baa gi mi ngi junj rek mbaaxu Yàlla gi rek lay junj. Mu ni wasiinu sataullaahi. Gis nga ba tey rek siin gi.
Waaw.
Sanaullaahi day ba tey loolu la lay junj.
Ndeysaan.
Yëkkatiku Yàlla gi.
Waaw.
Mu ni wal miimu mulkullaahi daaimullaahi. Xam ne dañuy wax ni nguurug suñu borom gi day am fu muy toll foo xam ni xam nga Yàlla moom nguuram du jeex.
Déedéet.
Moo tax mulkullaahi daaimullaahi. Wa alifullaahi isaaratun ila waxdaaniya.
Ah, ndeysaan.
Alif bi nekk ci allahu. Day wax de.
Waaw.
Nee na li muy junj wa alifullaahi isaaratun ila waxdaaniyatullaahi. Seera Faal nee na boo bëggee xam xalif gi, alif gi njëkk ci allahu lan lay firi, nga ne ko waa alif kese moom lu muy firee dara. Mu ni wéetu Yàlla gi, kenn Yàlla gi lay firi.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Yàlla deful dara ci neen de.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Araf boo gis am na lu muy firi.
Moussa Kalaamu Gueye nee na nga leeral ba xam 21 la wala 25.
21.
Nee na tabaski bi daa bëgg am xar.
21. 21.
Waaw, 21 wax na dëgg.
Sëñ Moussa maa ngi koy ziar bu baax, di ziar soxna Ndeye Amy Seck.
Waaw, Ndeye Amy ndeysaan.
Di koy ziar bu baax.
Taalibe bi Sëñ Abdou Khader.
Ndeysaan, ak a baax.
Tubarkalla.
Di koy ziar bu baax.
Ayca.
Gis nga sëñ Cheikh, ndekete yooyu alif gi nekk ci allahu.
Waaw.
Lu yéeme la.
Daa yéeme.
Seera Faal nee na wa alifullahi isharatun ila waxdaaniyatallaahi.
Nee na alif gi nekk ci Allahu, bul jàpp ni Yàlla da ko faa def noonu rek ngir rafetal. Am na lu muy junj. Seera Faal ñu ne ko alif gi nekk ci Allahu lu muy junj, mu ni wéetu Yàlla gi, Yàlla ko doon gi mu doon kenn rek lay junj. Wax daan ya. Gis nga Sëñ Tuubaa bi muy kennal Yàlla ci Tasawudu Sixaar, ñetti bayit la ko def.
Waaw.
Maam ni ñu war a wormaalee Yàlla rek. Dañu Yàlla. Léegi nag li ñu la war a gëmee mooy la ci njëkk mooy alwujud, alwujud.
Alwujud.
Waaw. Amu Yàlla gi.
Am gi mu am.
Am gi mu am.
Da ngay saxaluk amam.
Sax. Bi an xaqiiqatul wujud.
Waaw.
Xaqiiqatul. Loolu ñu war a gëm ni lu wér la. Léegi nag wa huwa xadiimun moo ci topp. Maa lahu bidaaya.
Wujuduhu xaqiiqu.
Waaw, xaqiiqu.
Wa huwa lasi, huwa alxadiimu maa lahu bidaaya wa su baqaa'in maa lahu nihaaya wa su xilaafin
lil bariyati maha wa zu xina bi nafsihi li jamaha wa waahidun maa in lahu min saani wala
xool wala xuwati.
Xool bi mu ne wala wa waahidun maa in lahu min saani walam yazal jalla azna dani bis daati wa wasfi wa bil fi'li maha.
Cëm jël jalaloo.
Daa wéet ci jëmm ji, wéet ci melo, wéet ci ay waxam moom Yàlla. Kenn duru ko ci dara. Moo tax Cheikh Fall ni bul jàpp ni alif gi ne ci Allah Yàlla da ko faa teg noonu ngir mu rafetal laahu gi. Déet, déet, wéetu Yàlla gi lay junj.
Wéetam gi.
Waaw.
Wéetu Yàlla gi.
Wa alifullahi isaaratun ila waxdaaniyatillah. Mu ni wallaamu al awwal, laam gi njëkk ci Allah.
Waaw.
Wallaamu al awwal.
Laamul awal minallaahi, waaw.
Mu ni wallaamu al awwal isaaratun ila lutfi.
Lutfi, lewetam gi.
Ci lewetam gi lay junj, laam gu njëkk gi. Mais nag ba, mais nag, aboori jaalu laay.
Kenn day moom.
Wallaamu lawwali isaaratun li ila lutfihi. Ñeewantu Yàlla gi ak ñeew gi. Yërmaande gi léegi day junj. Suñu borom.
Ndeysaan.
Ni wallaamu taani. Laamu ñaareel gi.
Waaw.
Liinuhu xuluubul xaarifiina.
Oh, dëgg la.
Nee na
Téere bi dafa boole sharia ak aqiqa.
Waaw.
Ñetteelu Maam Cheikh Fall bii dafa boole sharia ak aqiqa.
Waaw.
Ah, moom kat nag day borom sharia ak aqiqa nag.
Sëñ Tuubaa kay nee na Seera Faal dafa yëngu ci sariya ak aqiqa, ndax ci kasoof la ba min ha, nee na min ha tabaxaru fi ilmi shariati maa ilmi al xaqiqati maa qabli riyaadaati.
Waaw. Waaw.
Min qabli riyaadaati. Maanaam bul nga nekk moom aarif billah, pour nga nekk nag borom xam-xam kaang fóori dëgg-dëgg, faaw nga boole sariya xaqiqa.
Dëgg la, mënta ñàkk.
Da nga ciy géeju ci ñaari géej yëpp, da nga ciy naan ba man di. Doo ko tàggatu, doo ko beru.
Ah, doo ko
doo ko woote. Mais sëriñ bu jàngul xamul. Gis nga dafa am benn Mbàkke Mbàkke bu bindoon ni wala ara li Mbàkke Mbàkke ziina ajmalu min ilmi yazidu diina.
Loolu Waaw, mooy lan moom?
Wax na dëgg. Loolu da koy jiñ Mbàkke Mbàkke, waaye sëriñ sëpp ko moom.
Waaw, moom xam dafa bokk seeni doom bàjjan la.
Waaw,
borom loolu maa ngi gis ca téere sëñ Xalil Mbàkke bi mu def ci sëñ Saaliw jantub jamono.
Waaw.
Mu ni wala ara li Mbàkke Mbàkke ziina ajmalu min ilmi yazidu diina.
Nee na gisul taar wala toilette, maanaam sañse bu gën a jekk ci Mbàkke Mbàkke lu dul am xam-xam.
Waaw, wax na dëgg nag.
Mu ni fa kayfa sax, fa kayfa tadmunu sax sun janna walam tumayyiz fardukum wa sunna.
Nit nu muy mën a ngëbee mu am confiance ci dina dem àjjana ci xamut farata mi sunna.
Ah, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Kooku bari borom xam-xam bu mag moo mënoon nag.
Mi ngi noonu. Kon xam naa damay daane foofu jox sëñ Mataan mu wëyaat sëñ Cheikh. Waaye gis nga.
Waaye neex na de.
Wallaamu saani liinuhu qulubul aarifina.
Ndeysaan. Oh, man Cheikh Fall dafa mën a wax.
Laamu ñaar gi mooy nooy gi mu nooyal xolub ñi xam Yàlla, aarifa billaahi. Waaw. Xam nga moo leen wan boppam.
Waaw.
Moom Yàlla moo leen wan boppam, xëcc leen ci boppam. Xam nga Sëñ Tuubaa dani gaa yi nga xam ni jeex nañ ci Yàlla ba faatu, Yàllaa leen woo di leen añal.
Waaw.
Abki alayhim wa arju fil bukaai gadan ridwaanu man fihi xaabu bil xalawaati.
Tey.
Yàllaa leen woo de. Taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal inda rabbihim Yàllaa leen fi jële woo leen di leen añal, ndax ñoom asamaan ak suuf da leen di jooy.
ahyaun yurzaqun.
Gaa yi Firawna yaa ña ko toppan ba ñu faatoo, fa ma bakkat alayhim samaaw, kenn jooyu leen, parce que amulul woon njariñ àdduna. Ñii nag la sëñ Seera Faal di wax ni Yàllaa leen nooyalal, wan leen yoon wa. Ma daaneel ci haa gi jox sëñ Matar, mu ni wal haa u hidayatuhu lahum. Haa gi, wal haa u hidayatuhu lahum. Aarifina yi la leen di gide bay bu leen ci Yàlla mooy haa googu nekk ci Allahu. Seera Faal nee na Yàlla defu ko rek nii Allah bismillahi nii toog de, déedéet. Boo koy firi da nga naan bismillahi ci turu Yàlla, loolu firi wi la. Waaye nee na baatin ba dëgg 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 haa googu mooy làmp bi leeral gaa yi Yàlla yóbbu leen ci Yàlla. Sëñ Matar.
Ay sëñ Cheikh, man de xaw ma lu ngeen nar ak lu ngeen bëgg.
Xam naa li ma xam daal ba xam ko mooy nan bàyyi xel maam Cheikh Ibra Fall.
Waaw, jar na bàyyi xel de, Umar Fall Seer Ndiaye.
Ji wax ju leer, ji wax ju wér, ji wax ju fees dell ak xam Yàlla.
Wallaahi
fees dell ak xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba pare fees dell ci mën a ñoddee.
Waaw.
Parce que bismillahi rek la firi.
Ak borom Tuuba mu jël ñaari waxtu.
Waaw, bismillahi rek la firi.
Baax na daal.
Àggagun ci rahmaani rahim de, alhamdulilahi sax àggagun ci.
Ah.
Bismillahi te laahi moomu booy seet.
Nga dégg de.
Non, maam Cheikh benn affaire la.
Kenn de moom.
Maanaam si ismu saati ji mu doon. Ndekete ismu saati moom dafa am lu mu doon ndeke.
Ah.
Ah, maarifa lay jàngale fii.
Dëgg la de.
Xam Yàlla. Xam nga allaamu lii nuhu xulubul aarifin. Loolu sëñ bi. Loolu xam la Yàlla la.
Waaw, hidaayatu la.
Maarifa la, xam-xamu maarifa la.
Maarifa dëgg. Waaw.
Waaw, wala hidaayatu.
Waaw.
Kon laam lillaahi la wax, laamu al saani ak laamu Al kubeer gi.
Awal. Waaw.
Ndekete nit Yàlla yee ko moom.
Waaw.
Waaw. Xam nga fi mu tàmbalee, sëñ Matar.
Waaw.
Loolu day wane ne ay aarif dëgg la. Wa alifullahi isaaratun ila waxdaaniyati.
Waxdaaniyati walaamu lii nuhu.
Waaw.
Walaamu saani.
Waaw, wala awal awal ila lutfi, waaw.
wala Waaw, ila lutfi.
Waaw.
Fii mu loolu laamu saani mu ne lii nuhu.
Qulubul aarifina.
Kon bi lutfihi alaa la xulubal aarifin.
Waaw.
Cey Seera Fall.
Waaw.
Cey Fall.
Waaw.
Waaw ko cey Fall.
Moom ci nooyam gi ak lewetam gi ak laayam bi gi ñeewante gi.
Moom Sidi Birame.
Waaw, ci la nooyele moom Yàlla, ci la nooyele maanaam xolub gaa yi nga xam ne bëgg xam nañ suñu borom wax ci waxu jëm ci.
Loolu day baax moom.
Sam.
Loolu moo waral nit bu doonee nitu Yàlla, ñu ne nitu Yàlla la.
Waaw.
Da nga koy gis du tala mer. Du tala xulu, du tala xeex, du tala werante.
Ndeysaan.
Ku toog ci kanamam jëmmi suñu borom la lay xoole ba lu baax rek lay man ci yow. Gisoo sëñ Muntaxa, xalifa général bu ko seet seet, président bu ko seet seet, ndongo lu ko seet seet yem ci moom benn façon la am.
Waaw.
Ree rek xaata noonu rek.
Waaw rek.
Waaw, loo ko wax mu dàmbat la ca fekk la ca di ca xool Yàlla. Loolooy arif billah. Dafa waroo lool ak aalim. Aalim ni mu amee doole ak doole ji ko Yàlla jox ak capacité bi ko suñu borom jox ak valoriser gi mu ko valoriser ci kaw suuf, nga xam ne jikki-jikki xam-xam moo tënk kaw suuf. Parce que ci xam-xam ngay joggi sax waaxu jëm ci sa borom pour àgg ci aarif. Waaye li muy bari bari doole foo xam ak duuna ma yàqulul la Sëñ Tuubaa wax. Loo bari bari xam-xam, wa fawqa kulli zi ilmin alim te nuyu la.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
ko wax De.
Waaw, loo bari bari xam-xam.
Dëgg la de.
Wa fawqa kulli zi ilmin alim nuyu la.
Eh way Samba.
Waaye boo ci xam sa borom nag dalay no xam nga xam Yàlla dëgg boo ko xamee foo jaar nooy ndax kattanam gaa bari.
Waaw.
Da nga xamul sañ-sañ mu mën a def lu ne.
Dëgg la de.
Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Lottul ci dara. Da kenn conditionné wu ko, lu ko neex def ca tëliwul dara.
Waaw, la ko wax,
ca ci coobare lay defee.
Loolu day baax moom.
Yow ah yi ko
Li jëntuwul kenn. Yàlla.
Yàlla waay.
Moo tax la waykat wax ni ko yow Yàlla yaa Yàlla.
Léegi nag ak mbaay faala googu Yàlla rek la.
Ah, dëgg la de, Yàlla kese la de.
Ak mbaay faala googu Yàlla kese la.
Yàlla kese la, waaw,
Foo ko bëgg a jëmee fu dul Yàlla doo ko gis.
Cëm.
Man de noonu laa ko déggee man.
Ah déet, non, loolu am sax.
Loolu sax mooy li wér.
Man noonu laa ko gisee daal.
Loolu mooy li wér ndax daanam Naam, Yàlla kese ngay wut.
Yàlla kese la. Waaw, kese ngay
Gis nga dafa am benn naar bu ñuy wax Ahmed Salih, Cheikh Salih.
Cheikh Saliou.
Sëñ Basir xel comme laa dégg mu nettali ko. Mu ni dafa tëdd guddi di xool ay mbir, Yàlla wan ko, yéegal ko. Wan ko jëfi gaa yu baax yi, cër yi ñuy wut ci Yàlla. Mu ni Yàlla wan na ma ñoo xam ni seen fanaane naafile ak seen jaam Yàlla yëpp àdduna dong lañ bëgg. Gis naa leen. Am ci ñoo xam ne Yàlla rek leen ñor, ëllëg yomal xiyaam lañ bëgg, àjjana kese moo tax ñu koy jaamu. Mu ni ca noonu yi ma Yàlla di wane góor Yàlla yi ma xam yëpp, ma jekki gis benn waaye ku ma romb ci ñoom jëm ci sama borom. Ma laaj Yàlla kii kan la, ñu ne ko kii mooy Ahmadou Bamba.
Waa jàngoog.
Mu ne ko moom ban cër lay laaj ci cëri gaa yi? Mu ne ko kii laajul benn cër. Kii ñëw gi moom Yàlla rek ko ñor moom. Gis nga kii moom cër yi gaa yi laaj du ci benn li mu ciy laaj.
Lijjantu ko.
Nee na ba mu xëyee ci suba ga mu koy nettali doomam Maxfu. Nee na far Yàlla xamal ko ne ko loo ci xamul nag, li muy laaj, li mu doon, lim ñuy jaamu te suñ jëm rek a tax. Moo tax li gaa yi laaj yëpp jox nañ ko ko moom.
Lañ doon xëccoo ji.
Waaw. Farra ilayya.
Waaw, xam nga Cheikh, loolu dafa yomb a xam rek.
Maa farra ilayhim.
Ah.
Sa doom yi nga am ci sa kër gi.
Waaw.
Bu nu bokkee ndey ak baay sax, xëy nga mën nga ni kii a mag moo tax ba jiital ko.
Waaw.
Waaye boo baree ay taaw.
Waaw.
Te nu magantee lu néew ku ne masoor.
Waaw.
Ki la gën a déggal nga xam ne sa itte yi mooy itteem, sa bëgg di bëggam, yow doo nga la xool.
Waaw.
Moom ngay confiance.
Waaw, loolu dëgg la, moom nga jox sa lépp de moom.
Parce que da ngay xam ne kii du ma yàqal.
Si cool de.
Parce que bu la dee xool, du xool doom yi baay gi, danaa kii sama doom yi, sama baay ko jur, sama baay laay xool ci moom.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Dëgg la de.
Ndeysaan, nga dëgg de.
Bu dee xool du ndey ji nu jur, kii sama ndey moom da koo bëgg ndax moo ko jur.
Ndeysaan, war naa ko bëgg.
Loolooy waajur way xool mooy tax muy jël benn doom jiital ko, jafe dafa gënale, fekk gënale wut, day defar.
Day defar.
Daa xool ka nga xam ne am na expérience, kenn juru ko kurut baayam, mu téye baayam ak li mu am.
Ndeysaan.
Waaye waxtu woo jugagut ci Seex mi sama rakk te noo bokk baay gënuma.
Waaw.
Seex sëy sama mag ñoo bokk ndey gënuma. Àgg ko ci borom kër ga.
Déedéet.
Nopp.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Noppalagul.
Waaw, moom noppalagul de.
Waaw, waxin wu neex a dégg la de moom.
Waaw.
Yàlla C'est kul lépp ci doom la bi di kulli shay'in.
waxin wu neex a dégg la. Waaw.
Lépp ngi ci loxoom.
Dëgg la de.
Am Yàlla.
Dara génnul ci loxoom.
Kon dama ko naa ñukk ak yooyu dem fa moom.
Moo tax Sëñ Tuubaa noonu nee na nag da caa teg nii.
Waaw.
Nee na ca suba ga ba nga xamal leen ko Yàlla jox na ko lépp.
Waaw.
Neen daa bind lettre jox ko max fu doomam ni ko demal joxal ma ko Sëñ Tuubaa, boo demee nga ne ko cër bi mu doon laaj Yàlla, Yàlla defal na ko. Seen lettre yi jooyaloo, Sëñ Tuubaa tamit di ko bind lettre di ko wan ni ko dama la doon xibaar di la ndokkeel si ni cër bu ma doon wut ci Yàlla, Yàlla jox na ma ko.
Waaw,
Nga xam ne doom ja mujjul ñëw moom. Moom lettre bi Sëñ Tuubaa sax egsi na di ko wax ni ko maa ngi lay ndokkeel di la seedeloo ni.
Waaye moom bësam
Yàlla bégalee na ma ci.
Maa xam nga Sëñ Tuubaa da boo maîtriser histoire am dëgg ci di ko waxtaane.
Waaw.
Maanaam personnalité dafa àgg ci bokkul kenn ku ko jëkk ci dara Yàlla.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Naan ma bëgg loolu.
Kenn jiitu ko Yàlla de, kenn jiitu ko ci Yàlla. Waaw.
Lépp lu jëm ci Yàlla bu ngeen ko séqee ak moom.
Waaw.
Loolu mooy yëngu ci nit ñi muy wax.
Malikin muqtadir kullu waliyin.
Koo koy sëriñ bi.
Kullu
xajalu Yàlla, xajalu ci kenn.
Déedéet.
Moo tax nag kon yaa ngi doon mi ngi junju. Wa alifullahi isaaratun ila waxdaaniya, wa laamul awul isaar ila lutfihi, wa laamu taani liinu qulubul aarifina, wal haau hidayatuhu lahum.
Maa la ko wax.
Kon allahu ji ndeke ci la aarifina yi jaar.
Aarifina yëpp ci ilaay leen ci.
Ndax Yàlla dana leen bàyyi leen fi alif gi, maa ko moom.
Waaw.
Bu ngeen ma nangu leen ni man maay kenn, du ma ñaar.
Ma ñeewantal leen.
Ma ñeewantal leen.
Waaw.
Gindi leen.
Waaw.
Jox leen sama yëf.
Waaw. Ñeewantal leen, nooyal seen xol yi.
Seera
Xam nga ab xol ndekete bu nooyut doom Yàlla.
Ah, déedéet.
Ah, moo tax ñuy tàggat nit di ko tarbiya di.
Waaw.
Ab xol bu nooyut doom Yàlla di.
Wulli xolam.
Déedéet.
Waaw, nga dëgg.
Alaa bi dikrillahi tatma'innul Ah.
Cheikh Fall moo xam Yàlla de.
Waay Cheikh Rafal.
Alif laam laam a saqir ko ni mu ko firee mooy Yàlla.
Waaw.
Mooy
Kese. Kese.
Wéetalal Yàlla xam ne moom képp a fi nekk ci alif gi. Laam gi nga xam ne ñi mu ñeewantal doomu aadama moo yor ñeewante gu mën a ñeewante, latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa bi xayri hisaabin.
Barki borom Tuubaa.
Wa huwa qawiyyul aziz, xaw ma nu mu demee, waaw. Yaa ngi dégg?
Barki borom Tuubaa, barki borom Tuubaa.
Kooku rek moo ko man, mooy latifun bi ibadihi.
Wallaay, latifun bil ibaad.
Léegi nag boo tàbbee ci loolu lu wéetal Yàlla, loolu ñëw ci yow. Ah, suma alaa na xalbaka bi zalika.
Waaw. Ah, moo tax nag gisoo moom bi mu ñëwee xam ni Yàlla rek lañ war a wut te Yàlla rek lañ bëgg, Yàlla rek lañ fi wut. Sëñ Tuubaa mi woote Yàlla la ñu woowee.
Waaw.
Yàlla la ñu bëgg a xamal. Man nag bu ma ñëwee kenn du ma njëkk ci loola.
Ah, kuli.
Ba mu ñëwee Yàlla gindi ko nag, xamal ko yëf yi nag, mu liggéeyee Sëñ Tuubaa ci noonu ci ut Yàlla.
Waaw, maa la ko wax.
Utul lenn lu dul Yàlla la doon wut.
Sëriñ bi it wommete ko ci woon ko Yàlla direct, wonu ko boppam.
Kese. Wonu ko boppam de.
Wonu ko boppam de.
Waaw. Dane ndax dane mu sóobu far jiitu leen.
Wonu ko boppam de.
Waaw kay.
Bamba ni kii
ëpp na leen, leeram gu rëy gi wër na leen.
Léegi kon soobu ja nga waxoon ca tàmbali ba.
Soobu gaa ngoog.
Ma ngoog.
Moo tax nag mu am lu kenn amul.
Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou ayyadahu llahu wa nasarahu wa taala baqaw.
Yàlla na fi yàgg lool.
Sama waa jooju, sama waay bopp jooju nga xam ne Sag bu ne Sëriñ Cheikh defal na ma ko.
Na fi yàgg lool. Waaw, dëgg la de.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Sëriñ Cheikh Saliou danu ne ah, li ngeen wax ne mooy sóobu, fekk dañ ko jébbal ab liggéey teg ci ay kàddu. Mu ne loolu de mooy sóobu, ndax man Cheikh Abdoulaye loolu la ma waxoon ba ma yeewi. Ne Cheikh Abdoulaye dani ko Cheikh, ma ne Mbàkke, mu ne ma yoon wi de sóobu képp la laajte, nii nga def mooy sóobu.
Ay soobu daal baax moom. Yàlla nañu soobu.
Daal di ko ni sóobu na ku ko def ci yoon te wàccoo yoon wi tey dox, faaw nga dabu gaay ba aw gaay dab la.
Yoonu gaa ñu baax ñaa ngoog.
Yoonu gaay gaax ñaa ngoog.
Ker sollaay.
Boo gisee si Cheikh diggu ko ci dara, gisoo ko ci dara, pare mu gën a dox gaay yi.
Daa sóobu.
Daa xool yoon te ca wàcc ko.
Day daa sóobu.
Ndeysaan.
Mu mën a ñoddee lool ndax du bàyyi dara. Ku la gën a jaxasoog Sëñ Cheikh moo la gën a tegu ci yoon, parce que bu gën a tegu ci yoon du ngeen ànd.
Xam nga lu may reetaan sànq ba tey. Maanaam damaa xam ni rek maanaam yoonu murit Ni ko Sëñ Tuubaa nosee moo am doole.
Non, dafa am doole.
Nos gu am doole ko Sëñ Tuubaa. Xoolal maanaam Cheikh Fall dañuy Jazbul Murid.
Waaw.
Lii mooy li ñoddi murid. Léegi murid bu ñoddi ko fu mu jëm, àjjana rek la bëgg jëm.
Waaw, ala kulli haal.
Cheikh Fall ne la jaaral fii, boo jaaral fii ba noppi, sama sëriñ bi bind na Masaalikul Jinaan.
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan, waaw.
Soobu waaye àjjana. Léegi day defar sa xol ba Cheikh Fall maanaam Jazbul Murid dalay wan yoon wi. Wala naka ngay jariñoo ci Yàlla.
Waaw.
Léegi nag na nga ko war a pratiquer dëgg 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 ba mucc ci lépp luy lore mooy Masaalikul Jinaan.
Ah.
Ndeysaan.
Noonu la.
Moo tax Cheikh Fall daa dégg sëñ bi. Léegi xoolal bu ñu ñëwee ci Arrahmaani Rahim.
Waaw.
Cheikh Fall dani arrahmaanu rahmaanu dunya war rahimu rahimul axira.
Mu ngo loolu la doon wax léegi moom la.
Ma firi la ko léegi, rahmaanu dunya. Nee na Waaw.
Rahmaanu rahmaanu dunya.
Waaw.
Waaw.
Xam nga rahmaanu dunya mooy Yàlla moom ñi mu bind ñépp lay wërsëgal.
Waaw.
Xoolu ku koy jaamu ku ko jaamu.
Yërmande nga naa da naa Rahmaan ci la géré àdduna rek.
Yërmande ci la géré àdduna. Waaw, ci la géré àdduna. Rek rahim moom àllaaxira rek.
Waaw.
La mu diglu woon ña ca nekkoon ak ñam bëgg a yërëm ëllëg ñooy dugg ci rahim.
Dëgg la.
Cheikh Fall nee na war rahimu rahimul axira. Léegi nag mu indi wàllu cant. Mu ni falhamdu arbaatun.
Waaw.
Dañuy xamee cant ñeent la.
Waaw.
Falhamdu cant arbaatun ñeent la. Nee na qadimun lil qadimi.
Waaw, loolu moom moo ko moom. Loolu moom Yàllaa ko moom.
Waaw. Daane qadimun lil qadimi kalhamdulillahi lazi xalaqa samawati wal ardi.
Ak alhamdulilahi fatiri samawati wal ard.
Xam nga Yàlla mi jiitu moom moo njëkk a cant.
Bu santee boppam.
Bu santee boppam, waaw.
Yàlla daa sant boppam.
Moo tax Cheikh Fall beneen affaire la.
Moo xam Yàlla rek.
Waaw, da koo xam. Ndax bu nee falhamdu arbaatun, cant ñeent, ñu ne waa mooy qadimun lil qadimi.
Moo xam Yàlla
Waaw.
Muy benn bi.
Waaw.
Si yan Yàlla mi fi jiitu sant boppam.
Waaw, léegi nag ñu ne ko kon nan la ko sante? Mu ni ka alhamdulillahi lazi xalaqa samawati wal ard.
Xam nga kooku kon ci génn ko.
Waaw.
Sant nañ Yàlla mi nga xam moo bind sa asamaan suuf kay mooma.
Mi ngi noonu. Mu ne nag aw xadimun lil xaadisi.
Maanaam moom ci boppam boromam ak ki mu sos.
Waaw. Ka ni'mal Abdu innahu awaabun.
Waaw, loolu waxoon na ko bi yonent.
Seen Seydina Ayuba.
Waaw.
Xam nga cant ga mu cant mooy boroomam ndekete yoo jekk-jekk na jekk-jekk cant.
Ab jaam.
Ab jaamam.
Te
Waaw. Jekk-jekk na sama jaam bii kat ku baax la, sant naa ko de, ni'mal Abdu.
Waaw.
Waaw. Innahu awwaab, ndax lan? Moom day dellu ci Yàlla fu mu toll.
Ndeysaan.
Ak aw xaadisun lil qadimi.
Waaw.
Mbindeef mi dellu di sant Yàlla.
Waaw.
Mu dellu moom.
Waaw.
Ka qawlina alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw.
Rafal nee na comme ni ngay jékki-jékki suñu seex jékki-jékki dana sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin. Moo ne loolu dem nañ ba mu sax ci ñun, ndax bu ñu noo def maa ngi sant Yàlla.
Waaw, sant Yàlla rek, waaw.
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Ak a baax.
Waaw.
Dafa bari doole ba ma dégg ci Alaaji Sëriñ Sàmba yi sunu baay bu baax xam-xam ba.
Lu gàtt lañ ko def, waaye ak am
Rahimahullah, nee na. Xajul ci balaas, kenn du ko teg ci balaas ndax xaju ci, alhamdulilah.
Lay wax na dëgg.
Man dégg naa mu wax ko.
Kon ndeke jaam bi tamit bokk na ñetteelu cant gi mooy jaam bi sant boroomam.
Waaw.
Ñeenteel mooy aw xaadisun li xadiisin.
Waaw.
Ka xamdina li baadina.
Waaw.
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 Mu ni nag fa kullun lillahi li annahu rabbul ibadat wa rabbul amali.
Wa amalihim. Waaw.
Mu ni cant gi cant ci suñu biir.
Waaw.
Mu ni ñeenti cant yëpp nag ci Yàlla lay dellu. Ñeenti cant yëpp boo ci mën a jëlit, Yàlla dong moo ko yeyoo, mooy ci Yàlla lay dellu.
Ndax nee na jaam yi bu ñu santantee.
Waaw.
Yàllaa ko moom ndax moo leen moom. Moom jëf ci tax ñuy santante.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw, borom ginaar xam nga ci cooja ki ginaar, borom ginaar yi Waaw, loolu kese la.
Borom ginaar moom. Dëgg la.
Léegi nag sëñ Matar daa mel ni foofu la taxaw.
Waaw.
Foofu la taxaw nag ibbi beneen buntu.
Waaw, daa mel ni foofu baax naa taxaw ba beneen talaata.
Waaw, ñu jàngante, waaw, ñu jàngat li fi jaar.
Waaw.
Ñu commencé waat ci
xam nga 4h20 jot na.
Waaw, des na 10 minutes ñu ubbi ligne bi.
Ligne bi.
Waaw. Incha Allah.
Léegi ñu
33 864 77 02.
Li ci topp rek.
Ci benn bunt boo xam fasul fi saw mi.
Ci saw mi.
Woor koor la ko def. Bala ñu continué ko 20 minutes yi su ko ubbi.
Bu la neexee 10 minutes yi.
Aji bismillah sëñ Matar.
Faslun fi saw mi. Nee na li ab dog la, ab teqantal boo xam ne ci koor laa ko def. Seera Faal la ngi wax nag ci koor.
Ah.
Nañ déglu bu baax. Kii wax ci koor mooy kan? Borom ndogu yi.
Seet.
Seet tët tët tët, sëñ Abdou Khadi, Yàlla na gudd fan.
Amiin.
Nee na asawmu moom koor. Ñu ne waaw, mu ne ataqit fasal bu wér ni bi an na nafoo njariñam. Mu xayyadun luñ tënk la bi an taqsida ci nga jublu ci koor gi bi niyatil wujudil rabbina am gu mu am ba noppi ngay jëkk a def.
Laa ilaaha illallaah.
Ah.
Ah, li waa arif la, nee naa la maarifa lay jàngale, du ko jàngale sariya. Seera Faal mii leen war a déglu fi ne.
Mi ngi ci sariya ji de.
Dégg nga, nee na dëgg dëgg na nga fas ci koor. Njariñul koor mënut a am lu da nga tënku ci saxal kenn suñu borom nekk gi nekk gi mu nekk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Njariñul koor la wax de, nee na. Du am ci ku bàyyi lekk ak naan kese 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 kese. Ah de.
Te.
La ilaha illallah.
Da ngay ci jublu ci koor ci yéene ju wér ju ni Yàlla moom sunu borom moo ne. Maa seydi nga boole ca nag di ko rëbb nag.
Waaw.
Comme Yàlla nekk na yow de rëbb Yàlla wu jëm koo am.
Waaw, wax na.
Xam nga.
Fall.
Ñu ne ko ñu ne ko ñeent.
Bi arbaati.
Mu ngi nii moo ko wax kay, bu téere baa ngi nii.
Waaw, maa saydihi bi arbaati al ayni, waaw.
Ana ñeent ya?
Bi arbaati, ñu ne ko arbaati ñan ban la? Mu ne al ayni.
Waaw.
Waaw.
Bët, wal xal bi.
Xol.
Xol, wal usni. Nopp, wal aqli ak xel.
Xel.
Nee na ci yooyu la ñuy rëbb Yàlla.
La ilaha illallah.
Lox de.
Mais kii jàngale nii tamit, ah waay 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 waay.
Téere bi dafa mat a teeylu de.
Mais dégg sarixa daal neex na nag.
Mat a tey de. Nee na koor, ñu ne waaw, mu ne na nga fas bu wér ci sa xol, jàppal mooy li mu taxit mooy pas-pas, aqida.
Te.
Il faut nga def ci sa xol ne balaa maa woor man Yàlla daa nekk moom.
Waaw.
Sama koor gi li ma ci gën a njariñ li dëgg pour nga jot ko mooy da ngay xam ne Yàlla dafa nekk boor maa sant ma woor ma woor, waaye dama ciy fiir sunu borom pour am ko. Yàlla laa si laa ci soxla.
Waaw.
Ca nee na ci ñeent lañ koy fiiree. Ah, xool la ñuy nëbbee Yàlla.
Xool.
Ak xel.
Bët.
Bët.
Xol.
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 Nopp, xel.
Nopp ak xel, nee na moom la ñuy rëbbee Yàlla.
Mooy ñeent yëpp. Waaw la ñeent yi di.
Ñeent yooyu la wax.
Waaw.
Fa daabitu arbaatan Ilayhim.
ilayhim.
Nee na fa daabit fi lu maadi la kon, fi lu amri la kon.
Waaw, takkal.
Neel ñeent yi ne ko yeew ba mu ne ngodd.
Waaw.
Ñu ne waaw, mu ne boo ko ilayhim jëm ci ñoom, li annahum ndax ñoom ñoo ñu ñeent. Na nga fexe ba koor.
Waaw.
Ndax ñoom alxawaas ñooy yëgukaay yi nga xam ni wa baax xis ni ñoom li jawaare ñeel cër yëpp. Dégg nga li wax?
Waaw.
Bët.
Kon ñeent yooyu daal.
Xol.
Nopp.
Nopp ak xel.
Waaw.
Ne cër yëpp ci moom la, ci yooyu la ñuy yëgee, mu ñooy communiqué ki xale ko cër yi.
La ilaha illallah.
Yooyu boo fexee ba téelan rek moom ci des.
Waaw, fexe ba yeew leen bu dëgër. Boo leen yeew tënk leen, nga do ko am njariñul koor la wax.
Li an
Waaw, ndax est-ce que nag njariñul koor yomb na nag kon?
Yombul de.
Ah.
Njariñul koor yombul de.
Maam Cheikh.
Mais Seer Fall ngi jàngale koor.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
La fa daabitu arbaata ilayhim li annahum alqawaasi wa baaduhum alxisnu lil jawaarixi.
Waaw.
Ndeysaan.
Duna aklin wa surbin.
Waaw.
Ndeysaan.
Annahumul xawaasil baaduhum wa baaduhumul xasinu.
Waaw. Xisnu.
Ñi ci des.
Waaw.
Nee na ñoom ñooy sengewu cër yi. Ñoo koy aar daal, mooy ñooy kaaraange cër yi.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaye nee na ci la duuna aklin wa surbin, du lekk ak nan ngay bàyyi rek am ko.
Ah, wax dëgg Yàlla, comme man rek du lekk bàyyi, lekk bàyyi na. Am na ñoo xam fe ne dañuy bàyyi lekk bàyyi naan te buñ génnee ci mbedd mi
Tëdd tëdd yeewu ndogu la rek.
Wax dëgg.
Kese la.
Loolu la de.
Déedéet, loolu du koor de. Ca nag ama sawmu.
Noonu la ko gaa yi defee di.
Ca nee na ama sawmu. Te nag na nga xam ni koor lillaahi Yàlla la ñeel al muwaafiq. Yàlla mi nga xam mooy dëpp.
Waaye xam nga lu ma yéem, sëñ Maxtaar?
Waaw.
Ragal Yàlla gi ci Cheikh Ibra.
Waaw, da ko xam Yàlla, ku ko xam rek koy ragal. Ki xam Yàlla donc moo ko mën a ragal sax ngay wax.
Waaw, Yàlla boo ko xamee rek.
Yàlla boo ko xamul doo ko mën a ragal.
Loo ko gën a xam gën a
Doo xam sax noo koy ragalee. Parce que ki ni koor nun koor, sëñ Tuubaa ba muy wax koor ca Masalik, ne fa sawma an yasuuma kullu udwin an kullu ma yufdi fatan li së.
Barke Sëñ Waaw.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Amsik anin nasari.
Waaw.
Wal masi wal kalaam wal sumati wal kalaami. Xam nga dafa ne waxoon neer ca Masalik ne pour ñu tëj ñun ci koor, lii koor mooy nga sa cër yëpp woor.
Waaw.
Kon Cheikh Rafal loolu lay jàngale.
Mokk na de, jàngale na ko de.
Léegi nag cër yëpp dañuy woor ci lépp luy waral nit di jamaj. Lépp li sa loxo bi wërta laal lu mu wërta laal, waru ko bind, wërta jëlee fi jàmbur. Sa bët wërta xool lu mu wërta xool. Maanaam xul lil mu'minina yaxuddu lan nu waxoon.
Waaw, fas furujahum.
Tey seera.
Ndeysaan.
Cheikh Ray affaire bi.
Jàngale na lépp.
Jazbul Murid bi ñëpp ko war a jàng.
Mu dimbali bàyyi moo ubbi ligne bi.
Ne waay wa amma sawmu
Bala nga maa gaañ.
Cheikh daanu na.
Ah, daanu naa kay.
Ubbil Cheikh, ubbil ligne bi.
Bala bàyyi ma ubbi ligne bala nga maa gaañ. Gars yi fi ne nii sax de, salaamaaleykum.
Baax sëñ bi.
Sëñ bi, na nga def waay?
Ñoo ngi sant.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, dafa amoon ku ne foofu ci débat bi ma jëloon, mu joxoon ma numéro bi léegi. Dafa amoon sama sët bu doon dem Italie, 11 ans la am di xale waaye séjour am réer réer ci aéroport bi. Moom ma ne ko woon nag pour moom mu jàllale ma ko, non, mënu ma bu émission bi pare nga woote, may woote boobu ba léegi muy jëlul.
Waaw, dañ koo ubbeegul woon.
Xam naa dañoo ubbeegul woon ligne bi rek.
Waaw, loolu la, xam naa dañoo ubbeegul woon.
Waaw.
Mais depuis bii ba léegi kay maa ngi ko jotoon naa ko biig nag moom bi mu nekk ci émission bi.
Ah.
Kan la
waxu la turam, waxu la turam. Fii kat sëñ bi ñi fi kii dañoo bari de.
Waaw, am na benn paa buy def émission te mu doon wax ci affaire kii bi, affaire gouvernement beeg yooyu.
Waaw, nun de Sëñ Tuubaa la ñuy waxtaan ak Cheikh Ibra Fall ak lislaam.
Ñun daal.
Yéen rek yéen waay, jaajëf waay, yow Yàlla na ngeen gudd fan.
Amiin, jërëjëf.
Yàlla na ngeen gudd fan, Yàlla na ngeen gudd fan.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf.
Waaye yéen a jar a waxtaan.
Yàlla na Yàlla niit loola tam, Yàlla na ko Yàlla niit.
Amin, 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 amin.
Waaw, ci barke Sëñ Tuubaa.
Léegi bu fekkoonte ne pour man nan laay def ba mën a jot rajo pour mu waxal ma ko ñaar yoon wala yoon.
Waaw, déet, moom koy xanaa. Rajo bi dafa am commercial. Boo xam ne boo bëggoon suba ak ngoon di la ko jàllaleel.
Xam naa boo ñëwoon ba fii Sodi
Waaw.
Da ngay ñëw ci commercial bi.
Waaw.
Léegi da ngay bàyyi Sëñ Seex dina la jox numéro commercial bi.
Voilà, waaw.
Nga woote ci, su ko defee ñoom dina la wax la ngay joxe ba nu mën na la ko jàllaleel suba, di la ko jàllaleel bëccëg, di la ko jàllaleel ngoon.
Waaw.
Voilà, exactement, loolu laa bëgg nag.
Waaw.
Waaw.
Waaw, bu ko defee xam naa Soxna Jaara.
Waaw.
Damaa xamul ba xam numéro bi.
Ablaye rek après jox numéro.
Léegi bu ko defee.
Waaw.
Jëlal numéro bi mu lay jox.
Waaw.
Jëlal Soxna Jaara commercial. 77 220.
77.
220. Waaw, 25 00.
77 200.
20 25 00.
220 25 00.
Soxna Jaara.
Waaw. Acca, woo ko.
Ayca, ma nga noonu, 33 864 77 02. Mu mel ni am na ku tàbbi, sëñ Maxtaar jël ko.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Mbaye Fall Jongo Sicap Mbao.
Fall Jongo Sicap Mbao.
Wala réew say Cheikh Ndaw.
Wallahi mooma.
Xam nga wala réew bu baax si Baye Cheikh Ndaw.
Wallahi ñu leen di siyaar.
Sa borom boole nu nangul siyaar bi, nu ngi la koy delloo.
Topp na bi namm nañ la lool nag.
Bilaay maa leen raw waay, Ndaw waay Kunda.
Ak sëñ Asiiru moomu.
Ndeysaan, jërëjëf.
Cheikh yi sekk ñàkk sikk.
Jërëjëf sëñ Baye Fall.
Yéen a ngi waxtaanee lamp bi yoon wi.
Wallaay ndeysaan.
Moom ni ñu ko tuddee ci saayir rek, moom ngeen di waxtaane noonu rek.
Ndeysaan.
Xam nga lamp moom kenn ku ne soxla na ko.
Ku ne ko soxla.
Ñëpp ko soxla.
Dëgg la.
Te nag ñi ko réere te nit ñi ay jullit lañ.
Wallaay ndeysaan.
Ñooñu bu leen kenn yedd, ndax mooy ku aw ci yoonu jëm ci Yàlla rek, waaye ci diggante bi nelaw nga nag, bi ngay yegg yëgoo ko.
Ci.
Loolu rek ñi ko umpale, loolu rek lañ ko umpale, waaye bëgg nañ ko. Parce que lu baax la ñuy wut, kenn du bëgg Yàlla di wut Yàlla di bañ lu bokk ci Yàlla.
Déedéet. Walaay dëgg la mos.
Loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Cheikh Ibra Fall ci yëfi Yàlla yi la bokk.
Dëgg la.
Moo waral man nanguwuma sax kun ñi ma diw da koo contre, ma ne da koo xamul.
Waaw, ñàkk xam kenn du ko contre, walaay wax nga dëgg ya, Cheikh Ibra Fall kenn du ko contre, réere la rek.
Ci ñi nelaw bi ñuy dem mi ngi ci yooni, waaye dafa nelaw ci diggante bi.
Dëgg la.
Dëgg la.
Loolu rek a tax mu umpale Cheikh Ibra, waaye Cheikh Ibra Fall ku Sëñ Tuubaa bëgg fa ku lay bañ.
xawma ko man.
Walaay kenn bañ
Ku Sëñ Tuubaa bëgg, Yàlla bëgg na la, Yonent bi bëgg na la, salaam.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Kon ñi gën a am maanaa ci kaw suuf ñoo bëgg, ñoom ñoo bëgg Cheikh Ibra.
Dëgg la.
Kon yéen ñii seen jotaay bi maa leen ci ñaanal ak gudd fan.
Amin.
Ak wér. Ak ngërëmal Yàlla maa leen ko ci ñaanal.
Amin.
Barki Sëñ Tuubaa, waxtaan ngeen doy waar.
Jërëjëf.
Yàlla nañu ko dégg ci barki Cheikh Ibra. Yàlla nañu ko dégg.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ma nga noonu sëñ Baye Fall Jong si Kamba wala Baye Cheikh Ndaw, ñoo ngi koy siyaar bu baax sëñ Cheikh, daa mel ne am na ko tàbbi.
Ayca, salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Rahmatullah.
Ay waay, sama sëriñ, sama sëriñ bi.
Ah, man de sama taalibe ma dëgg Yàlla moom ba ma ko joxee Baye Cheikh Ndaw ba léegi daal daf maa bàyyi.
Déedéet, yow sëriñ bi, vocal naa la fi de, bi ma déggee yokk nga daara ji, vocal naa la fi, tontu woo ma.
Kéemaan la kay, maa ngi koy tuub di kon.
Ah, aji doo sa numéro ma réew sax, aji Caam moo jox ma ko, mooy bi nga jëlee conseil ba ñëw, yaay di la tooñ di la sànni.
Ah.
Waaw, ma vocal la ma naa loolu de kontaan naa si de, yokk nga daara ji. Yàlla na xéewal yokk.
Amiin.
Bi mu yokkee jéego yi.
Yokkoon naa jéego yi de, waaw.
Ñu ngi lay si waaw, noonu la.
Tubaarkàlla, maa ngi koy bëgg a yokkaat sax.
Waaw, kon ma ne Kër Mouride day xumbut.
Ah, yëf yi de
Loolu xaw duñ ko kii de.
Jërul xaar moom, yëf yi moom jërul xaar.
Loolu koy xaar nu rek.
Ah, sëñ Cheikh, ah, ma kii rek.
Sëñ Cheikh, péage bi boo ko jëlee bu mu tax ngay daw ay 160 yooyu. De cent yi kay de ko fóon rek. Jëlal kii.
Walay ndeysaan, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ku baax kooku?
Maa ngi siyaar, maa ngi leen di siyaare, kontaan naa ci yéen lool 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 lool, di leen ñaanal saa borom ñu wëral seen i cër.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàggal leen fi lool ci barke Serigne Touba.
Amiin waay.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Maam Cheikh Fall bu ngeen di waxtaane damaa sigi rek gis nitaalam bi.
Nga ni?
Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke.
Barke maam Cheikh Fall, maa ngi nii jàkkaarloog moom.
Maa la ko wax.
Ah, siyaare ko.
Yéen daal dama leen di ñaanal saa borom wëral seen cër, yàggal leen fi lool ci barke
Amiin, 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 amiin.
Waaw, damaa kontaan trop, man xaar ma woote siyaare leen.
Waaw, jërëjëf waay, jërëjëf waay, jërëjëf.
Jërëjëf.
Yal na nu Yàlla boole yool bi.
Waaw.
Yal na nu Yàlla boole yool
amiin amiin. Ah, Cheikh Fall de moom kenn la moom. Waaw.
Kenn la, kenn la.
Ah, kon kontaan naa trop, sama xol moo fees nag, damaa bég lool waay.
Wallaay ndeysaan. Noo tudd?
Wallaay damaa sigi rek yem ci nitaal bi, ma ne oh, lii de du sayir, baatin la.
Noo tudd yow, noo tudd, noo tudd?
Man Adama laa tudd.
Fooy wootee?
Man maay woote Dakar.
Waaw góor a waay.
Waaw, man Parcelles laa dëkk. Adama Thiandoum.
Jërëjëf. Adama Thiandoum.
Ñu may ni Baye Fall Thiandoum.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ayca, ma nga noonu, sëñ Adama Thiandoum, ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. 33 864 77 02, sëñ Makhtar, jël ko.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax kooku?
Ma ci de Saliou Ndiaye lañ koy wax.
Sëriñ Saliou naam Ndiaye.
Ñu ngi siyaar bu baax naka tey Baye Makhtar.
Waaw, nu ngi siyaare, fooy wootee?
Fii rek ci Cap Liberté 5.
Waaw waaw, góor a waay, ñu ngi lay siyaare.
Waaw, téere bi moom fu ngeen ko dencoon?
Téere bi de Cheikh Ibrahima ko bind.
Cheikh Ibrahima ko mooy Jazbul Murid.
Man de li ma jaaxal mooy ba ma dalee ne ci yoon wi ba léegi.
Waaw.
Maa ngi door a dégg téere bi tey ci seen bi.
Waaw, téere bi de moom fi ne. Xam nga siyaan moom.
Te lii ngeen ci wax nii moom, képp ku umpale woon Cheikh Ibra dina xam ne Cheikh Ibra amul morom.
Barke Sëñ Bamba lay dëgg la moos.
Waaw, ndax koo xam ne da nga ko daan da nga koy mandargale ci leneen. Muy bind téere buy jàngale koor.
Ak julleeg lépp kay.
Ah, kon
lépp la jàngale nañ koy defee. Xaaral deenu topp rek ci talaata.
Yow kay yéen Yàlla guddal fan.
Téere bi tarjumaan di lañ toll. Uyu ma.
Ñoo ngi ci téere bi daal, chaque talaata ñoo ngi ci téere bi.
Duggaguñ ci téere bi de.
Ah, sëñ Cheikh, yéen de
Téere bi daal duñ ko bàyyi te taa jeexul moom.
Waaw.
Xam naa ci dara de. Ngeen dimbali sama morom ñu bare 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 bare.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Saliou.
Ñun Cheikh Ibra bëgg nañ ko bëgg goo xam ne mboolem ku ñu gis ngay mandargaloo jëmmam joojee. Te nga umpale ko. Bay mel melokaan woo xam ne ku la gis di la dégg suñu xol da ciy jeex lool.
Ah, ndeysaan.
Waaye lii ngeen di wax nii, maanaam njariñ la ci mbooleem ku nekk ci yoon.
Jërëjëf.
Waaw, ak ku ci newul it, ndax di ngeen ko dinañ xam Cheikh Ibra loo xam te ni xamuñu ko ci woon.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, danañ xam ne kii moom jaamu Yàlla ak liggéey rek ko koy wàcce woon ci kaw suuf. Du leneen.
Jërëjëf.
Kese kese kese.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, bég nañ sëñ Saliou.
Jërëjëf.
Ayca, ma nga noonu Serigne Saliou Ndiaye, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax. 33 864 77 02. Ñoo ngi siyaare waa Sarsara.
Waaw.
Màggal gi ndeysaan.
Ñoo ngi leen di siyaar baax.
Moom koy xam naa ne
xam nga foofu ca Sarsara, Sëñ Tuubaa def na fa lu ne.
Wallaay.
Suba doo ko waxtaanee ngir Yàlla.
Ndax waaw, mën naa nekk ndax maanaam sëriñ bi moom ay bisimilah.
Waaw, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Amiin, waaleykum salaam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Seck sama sëñ Baye Matar.
Mbakke.
Cheikh Seck.
Mbàkke Balla.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla aar la, sàmm la.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin waay.
Ñoŋal ñoŋal say mbir, yóbbu say mbir bu rawat nag Xidmatul Xadim bii.
Amiin.
Amiin waay, amiin.
Ñu koy ñaan Yàlla def ci barke, def ci bayre.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Bu baax.
Amiin yaa rabbal
amiin waay.
Ngeen bu toj ngeen waxtaan wow. Gis waxtaan soxna Jaara Jonn. Maa ngi jaar ci yéen di ko gërëm, di ko ñaanal. Démb mooma daaneel.
Waaw, démb daa daanu soxna Jaara Jonn ndeysaan.
Ah, Jonn, macha Allah, moom moo ma bégloo.
Démb Sëñ Abdoulaye Diop ak imam.
Macha Allah, waxtaan moom Wow tey bii raw.
Yëngal nañu, yëngal nañu. Tubarkalla.
Mooy ki ngeen di waxtaane.
Lay.
Bi mu ko bindee, Sëñ Tuubaa da koo woolu. Sëñ Tuubaa tax mu jot ci Jazbul Murid.
Nga ni?
Sëñ Tuubaa ke moo tax jot ci, doonu ci woon jot. Mu woo ko, mu sukk, mu ne ko Ibra Faal yaa bind lii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñaari bind kat mënu fee am. Maam Cheikh mépp jël téere bi, sëñ bi ñoŋal téere bi, jot ngeen ci jot laa la wax. Kon Sëñ Tuubaa gis na téere bi, validé na ko. Sëñ Tuubaa dafa validé Jazbul Murid. Amul corrigé wu ci dara. Wala téere bi li ci gën a yéem mooy Cheikh Fall moo wax boppam bi yoon dañ ko nu umpale laaj mooy kan. Moom wax ñu boppam ci téere bi mooy kan.
Ndeysaan.
Waxuma xam-xam ay sariya, yéen yooyu ngeen wax yéen borom xam-xam yi. Waaye ñoom lu néew néew sëñ Tuubaa jox na maam Cheikh Fall jox na lu carte d'identité bi téere bi.
Dëgg la.
Li tax mu wéru mooy sëñ Tuubaa gis na ko, wéral na ko kon. Mu ne ko ñaari bindkat mënu fi am. Cheikh Fall tóor daam xotti ay kayit bindaatul.
Te.
Wante Yàlla may ko Ablaye Yaqin Diop.
Waaw.
Di nabi lumi la Ablaye Yaqin Diop ca Thiès. Bind ay téere jox ko Cheikh Fall. Te moom nabi lumi la. Cheikh Fall jël téere mu ñëw, mu ne ko jotagul ndax mu am sëñ Bamba ngi dund. Denc ko, suul ko. Gas ko suul sa toog gii. Mu ne ko waaw, mu ne ko jotagul, gas ko suul. Bi mu ko gasee suul, am na ay xew-xew yu ci xam daa guddi Cheikh Fall ni ko defal nangam loola dal. Bi sëñ bi demee Cheikh Fall dem, Ablaye Yaqin daal nekk te maa duy la doon wootewu. Bind ay téere nga Cheikh Fall li moom dàkk bind. Delluwaatal ci bind Ablaye Yaqin Diop, nga xool mbindum Cheikh Fall ak bindu Ablaye Yaqin Diop. Alxuraan ji wàcc Cees, sootu Raxmaan nga fa ak yeneen nag, sootu Fat rek yeneen a nga fa, yooyu xam-xam kese la tawhid. Te mbind ma boo ko xoolee mu jëddu murit. Du noo rungi duggante.
Macha Allah.
Te Cheikh Fall sëñ Tuubaa ko fay Ablaye Yaqin.
Kon si Ablaye Yaqin bind na.
Ah.
Kon si Ablaye Yaqin bind na, man de loolu maa ko doog a dégg.
ay lu bare bare la bind.
Jar na.
Wala lu mu bind lu ba mu wax ñu bindal ko.
Ah, loolu
ndax moom nabi lu mi la jàngul woon.
Waaw.
Wante sëñ Tuubaa moo ko tudd Ablaye Yaqin.
Ëpp te la.
Xam-xam ba ilmu yaqin la ko tuddee, xam la mu bind lépp ilmu yaqin mooy tur ba ko sëñ Tuubaa joxoon. Am mbindam tam Cheikh Fall gis na ko. Ni ko sa toog gii daal di koy gas suul, loolu la ko wax Cheikh Fall. Ni ko sëñ Bamba ngi dund.
Macha Allah.
Sëñ Bamba ngi dund, lii bu mu ci teg bëtam, moom loolu la ko wax.
Jërëjëf.
Gannaaw gi la feeñ. Kon boo xoolee loolu lépp lu ñu ci am solo.
Waaw.
Mooy jébbal murit, sëñ Tuubaa gis na ko, corrigé wu ko, validé na ko.
Waaw.
Wante Cheikh Fall wax nañ ci boppam nag, buñ ubbileetu, buñ làmbati dara nag.
Waaw.
Yéen nekk ci ay koor ak ay basmala ak tawhiid ak yooyu. Waaye tarjuma ji Cheikh Fall wax nañu, il faut indi Ibrahima Fall.
Te.
Dugal baabul murid ak bind gi ak leeral bi ak yëpp. Kon jëlbul murid, man li ma ci leneen ak gërëm mooy gis gi ko sëñ Tuubaa gis ak li ci nekk ni mu wéree, li ci nekk ni mu wéree, ndax sëñ Tuubaa corrigé wu ko, da koo bàyyi noonu.
Dëgg la.
Lu xam-xam bi wér na. Sëñ Tuubaa morom.
Jërëjëf. Tubarkalla, leer na. Dama wax leer na nañ. Sëñ Thiam daa baax. 33 864 77.
Murid saadix la.
Waaw, moom bu dikkee moom xolay sedd.
Murid saadix.
Yal na Yàlla guddal fanam. Barke sëñ Tuubaa, ñoo ngi siyaar. Xam naa namm nañ ko lool.
Man de maa ko gën a nam.
Waaw, ndeysaan, jël ko.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Demaat na de.
Ayca na def 33 864 77 02. Ñoo ngi ndokkeel bu baax sëñ Moustapha Ñingu, ndeysaan.
Jàngkat.
Jàngkat bisam bi nga xam ne moom la defoon samedi.
Baax yaru.
Da ko tudde woon soxna May Laxaat.
Macha Allah.
Fële ca Thiès.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mooy le 18.
Waaw, le 18 ak soxna Astou Ba.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax kooku?
Ndongo li Njugo Fay.
Sëriñ Njugo Fay, nu ngi lay siyaare bu baax.
Parcelle.
Ñu ngi lay siyaare bu baax, ñu ngi lay coono yi.
Naka waa Kasoor?
Parcelle, parcelle.
Parcelle.
Bu baax, parcelle, waaw.
Bàyyi ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant bu baax sëñ Massar.
Ñu ngi siyaare bu baax.
Ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare Sëriñ Cheikh.
Jërëjëf.
Sëriñ ñàkk sikk ak Sëriñ Cheikh Sey Assirou.
Ndeysaan, jërëjëf Faye.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax sëñ Massar.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waxtaan bi am na solo lool, macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Lii moom dégg nañ ci bu baax, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Rabbil aalamiin, jërëjëf.
Waaw, lii moom daa mat di leeral daal, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Waaw, ndax si Ibra moom la ko sëñ Cheikh Samba Diarra Mbaye waxoon rek.
Waaw.
Raw nag maasam te dee su ko jot, Bamba ko seen mu raw yaram binam faala.
Li la Yàlla dogal.
Inna suyuuxa wa asxaaba suyuuxi maan ñooy say jaraaf nga di seef yaram binam faala. Waaw, loolu mooy li am.
Loolu day baax moom.
Waaw, kooku moom day koo xamante ne moom mooy baabi tariq daal.
Waaw, nga dëgg sax Samba Diarra Mbaye.
Waaw, mat nay leeralaat daal, wax dëgg Yàlla.
Man nay leeralaat di wallaahi, wax nga dëgg.
Waaw, ndax damay faral di wax ne ku bari xam-xam, loo bari bari xam-xam, loo doon jaamukatu Yàlla, doo koo mën a doon daal ci maam Cheikh moom defook moom nen. Yow faw ñu xoolaat la, wax dëgg Yàlla.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, ndax mooy ki nga xamante daal mooy ki nga xamante ne moom ci lañu buñ sooboo ñun itam la Sëriñ Tuubaa waxoon ne anta suluki ilal maliki.
Waaw.
Waaye ñun itam buñ bëggee àgg ci sëriñ ba faw ñu def ko noonu de.
Dëgg la de.
Waaw, faw ñu jaar ci moom door a mën a àgg ci sëriñ bi. Ah, ndax mooy royuwaay bi daal, wax dëgg Yàlla.
Kon nag nañ gën a fàttaliku téere boobu, waaye yaatal gi am na solo lool, macha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi sant bu baax te rafetlu bu baax.
Jërëjëf sëñ
Barakala.
Jërëjëf, bég na lool ndeysaan. Mu ngi noonu 33 864 77 02.
Daa jënd yaram, maa ngi koy ziare.
Waaw ndeysaan. Sunu waa ji keroog gise nañ ci bisu sëñ Maxtaar ba. Mu baax lool ndeysaan. Ay ca jël ko sëñ Cheikh.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa kay yaram.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu waay.
Ñu ngi lay fay.
Jërëjëf, fay baax.
Di leen di kontaan ci émission bi.
Ndeysaan.
Ñu ngi wootee fii Mbour.
Mbour.
Waaw.
Mu ngay leer foofu mbaa?
Waaye fii kay daal leer nañ ñi kay.
Ah,
Man tey nag laa ci door a dal quoi, xaw ma, mais en tout cas leer na nañ ñi daal.
Waaw, Yàlla nga ci yàgg dal waay.
Allahumma amiin.
Ndeysaan. Noo tudd?
Ah, Mouhamed Thiam laa tudd.
Mouhamed Thiam, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Ma ne.
Waaw.
Waxtaan bi neex na. Téere boobu daal moom, comme am na ku ko ci wax, topp leen ko ba mu jeex.
Waaw.
Incha Allah.
Ak yeneen ak yeneen bu amee sax.
Chaque talaata kay sëñ Maxtaar dina ko indi.
Chaque talaata dinañ ko indi incha Allah.
Ndax nag wax dëgg Yàlla, buñ ne téere bii Cheikh Ibra ko bind ci koor, ku fi nekk di ñàkk a woor di ko layee Cheikh Ibra. Téere bi laaj na ngeen jàngal nit ñi kan mooy Cheikh Ibra. Am na ku ko junj foofu ci wax, ku woote léegi wax ko ne xamal ne yenn saa yi ñu ne nit da nga koo bañ fekk da nga koo xamul. Effectivement loolu mooy dëgg.
Waaw, Cheikh Ibra de neexut a bañ, dañ koo xamul rek.
Mais kuy jullit, am loo gëm, gëm Yàlla. Buñ la ne diw mii moo bind téere bii, dootoo ci seet naan Ablaye Ndiaye la ak Mohamed Thiam la ak nangam sangam la. Da ngay xam ne kii jullit piir la quoi.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Du dëgg?
Dëgg la.
Man de kontaan naa ci wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Surprise dëgg laa ci am. Ku ma doon Cheikh Ibra bind na téere bii te dégguma ko nii, wallaahi du ma ko gëm.
Dëgg la de, Jazbul Murid moo ko bind.
Surtout maa ci koor.
Waaw, lépp la wax.
Yéen daal yal na leen Yàlla fay, dëgëral leen.
Jërëjëf.
Merci.
Tubarkalla, mu nga noonu, ñoo ngi siyaare waa Mbour, moom sëñ Modou Bara.
Ñu ngi siyaar baax soxna Ndeye Ndiaye. Rufisque.
Soxna Ndeye Ndiaye.
Rufisque, waaw, ñu ngi koy siyaar baax di ko jox wàcc waayam.
Tubarkalla yaa Seyda. Moom nag xam naa benn bis moom du ñàkk danañ ko invité mu ñëw fii nag.
Mu ñëw toog.
Waaw, di toj nag. Toj bay di.
Daa war a ñëw toj de.
Ah.
Salaamaaleykum.
Soxna Ndeye day nëbbatu rek.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Fan wu gudd wa ànd ak wér ak wér.
Amiin Ndaw.
Jërëjëf Ndaw Kunda.
Seen xarit, seen soppe, seenu taalibe Serigne Cheikh Ndaw Baye Fall, alal Cheikh Ibrahima Fall Nourou Daarayni.
Waaw góor waay.
Wóolëre Baye Fall jongo.
Waaw, bu wér a wér a wér a wér a wér. Bala may jàll jëm fenn nag, maa ngi nuyu sama taalibe man.
Ah.
Soxna Ndeye Diouf Touba Ngor.
Ah waaw góor waay.
Sañu ma mu nekk sama taalibe.
An kay.
Waaw kay.
Boole naa ci sama bopp sax kay ci taalibe yi.
Ah waay, yow yaa baax waay, yow yaa baax.
Waaw, soxna Ndeye Diouf.
Sëñ Cheikh Sey.
Waaye namm naa la de.
Sama sëriñ, namm naa la ba yegg ci loolu, waaye nag am na lu ñëw fi yow.
Waaw.
Yéen ñi bokk fu nekk foofu yépp, bokkaat leen ko, nga fay kenn ku nekk am ko. Am na mbind ma la yónnee.
Waaw waaw.
Lu wér la. Fa mag ña leen ko jëlee. Waaye am na fu muy wax ne Sëriñ Tuubaa di wax ne Cheikh Ibrahima Fall sama doom la. Sama doomi xol la.
La ilaha
Waaw, mi ngi ci mbind ñëw, mbind mi ñëw na ci yéen.
Loolu sëñ Maxtaar Ngom dina ko jot.
Waaw, na ko sëñ Maxtaar jot. Ngeen xool ko bu baax a baax.
Waaw.
Te it waxee na fa, wax na fa ne mboolem ñi nga xam ne ay jullit la, ay taalibe lañ.
Waaw.
Ñëpp taalibe Cheikh Ibra Fall lan.
Alors
Sama taalibe mooy Ibra Fall. Na ngeen ko, mbind mi ñëw na ci yéen.
Mennum Cheikh Ibra mooy taalibe sëñ bi, waaye ñun moom taalibe Cheikh Ibra la.
Loolu koy wér na.
Waaw, loolu koy wér na peng moom.
Ndeysaan.
Sëñ Abdoulaye Yàqe moom ku ko tudd moom taaxi tëj moom, ndax moom dootoo kenn dootoo waxtaane keneen.
Ah. Ndeysaan. Daan na.
Gis Cheikh Fall ak Seydina Ali ñoo yam.
Baye Cheikh, Baye Cheikh daa baax.
Cheikh Fall kenn mënu la wax maanaam li jógee ci dënn, xam-xam bi jógee ci dënnam man la ko jëlee. Seydina Ali kenn mënu la wax ko jàngal.
Nga ni.
Xanaa lu ko yeneen bi.
Salaamaaleykum.
Ci Yàlla.
Waaleykum salaam, sëñ Cheikh.
Ah, Baye Bara.
Ah, Baye Bara ngoog.
Na ngeen def waay?
Xanaa nam la Fall.
Ma la waay Baye Bara.
Ma tawatu leen.
Waaw, Baye Bara, yow Baye Bara, gars yi dañ laa nam moo.
Waaye man de sëñ bi de, man de dama daje jàkka ji nodd de moom téemaa defin ba ñu nodd ba noppi.
Waaw, bàyyi ñu nodd ba
noo ko bëggee rek.
Waaw.
Moo ko bëggee rek.
Waaye ziar nañ la bu baax nag. Ndeysaan, loolu de.
Baye Bara Fall ndeysaan.
Mooy sariya.
Waaw, daa baax. Baye Bara daa baax lool. Ay ci 33 864 77 02.
Baye Ibrahima Thiam maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Waaw, borom café gi ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy ziar.
Moom Café gi.
Te baax lool café gi day moom.
Tubaarkàlla.
Cey café gi Baye Ibrahima.
Barke Sëñ Tuubaa.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Allo.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di ziare bu baax.
Ñu ngi delloo ziar baax John.
Serigne Cheikh Seye Assirou.
Ah, yow de moom tubaarkàlla.
Ñàkk sikk ziyaare naa leen.
Démb de jël bi nga daanu ñoo ngi la koy jégalu bu baax a baax.
Moom murit la.
Ñoo ngi dellu siwaat di tuubaat bu baax.
Ndeysaan.
Ndax moom kenn tàggatuñu ngir ñuy wax. Waaye dafa fekk ne buñ ko yëgee rek dañ koy bëgg a waxee noonu.
Waaw, noonu baax.
Ndeysaan.
Te Yàlla dogal nag ay kilifa kese yi déglu rajo bi.
Ah, ndeysaan.
Ñuy tuubalaat ñëpp ci kàddu yi, xëy na bu amee dara lu ci kii.
Yaa baax rek.
Di jaarewaat tonton Thiam bu baax a baax. Baax Baye Cheikh Ndaw moom mu génn. Seen waxtaan wi amati solo lool.
Ndeysaan.
Yàlla daa dogal nag waxtu wi ngeen di def waxtaan wi day fekk ma xaw a jàpp, waaye du ma bëgg la dara lu dul génn tuuti rek. Ba tàbbi.
Ndeysaan. Ndeysaan te.
Ndax waxu leen lu amul njariñ.
Te.
Ni ngeen leeralee Cheikh Ibra tey dafa doyati waar. Ci zaahir kese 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 nga bañ a dugg ci baatin bi.
Waaw.
Kër boo ci duggee ka fa gën la ñuy tuddee Baye Fall.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Loolu wér na.
Loolu de dëgg la moom.
Loolu kese adresse bu baax la.
Loolu de dëgg la moom.
Kon ñun war nañoo góorgóorluwaat bu baax, xam ñun ñooy kan. Mag ñi toppoon Sëñ Touba. Mag lañ ci ñun.
Ndeysaan.
Cay toll ni ñun lañ tolloon.
Dëgg la de.
Bu dee mën naa koo waxee noonu di tuubaat ci kàddu yi boobu.
Tubarkalla.
Ba ñuy toll, ba ñuy topp sëriñ bi. Ñii ñuy toll, ñii ñuy woowee ndaw. Ni ñooñu lañ tolloon. Kon ana ñi ndaw ñi war a def?
Te.
Ñu ngi jéggaluwaat baax ci kàddu yi.
Tubarkalla, soxna Jaara.
Dañoo bég rek.
Waaw, ñoo la gën a bég.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Yàlla guddal fan yi bu baax a baax.
Amin barke Sëñ Tuubaa, amin ndeysaan.
Bu baax taxawaay, macha Allah.
Amin amin ndeysaan. Ah, soxna Jaara, soxna Jaara ndeysaan. Moom bu tàbbee rek xol sedd.
Ku baax la.
Waaw, tubarkalla. Jël ko, jël ko.
Aleykum salaam. Asalaamaaleykum.
Waaw, sëñ Cheikh.
Mbàkke Baye Baara.
Baara del si na, waaw.
Ayca, bismillah.
Na ngeen def?
Sant bu baax a baax.
Na ngi leen di siyaar bu baax.
Alhamdulilah.
Tey ci day ci maam Cheikh Ibrahima ngeen newoon xanaa.
Waaw waaw.
Man nag moom de man dama daal xuma lu ma dal daal, moom daal dëgg dëgg doy na waar, dama leen a dab fi mu ne de, waaye raw ngeen ma lu bare bare bare.
Ëpp naa def, ñoo ngi koy tuub de.
Moom kay doy na waar nag. Déet, ci man la loolu kay, du ci yéen, ci man la.
Ndeysaan.
Du ci yéen kay, ci man la. Na ngeen def?
Ñi ngi sant bu baax.
Baax.
Tubaarkàlla tubaarkàlla, jërë ngeen jëfati rek.
Jërëjëf Fall.
Jërëjëf Baye Bara.
Dañ leen doon siyaar rek.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal sa borom sàmm leen, taxawu leen.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Guddal seeni fan lool te wéral seeni cër.
Te.
Jaay rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf. Jërëjëf Fall. Ndeysaan, Baye Bara Fall daa baax, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax.
Murid saadix, murid saadix.
Waaw, moom murid la, Baye Bara moom tubarkal la.
Ba pare di xaritu océan.
Waaw moom.
Daa bëgg liggéey bi.
Moom émission bi moom du ko tardé moom.
Daa bëgg liggéey bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Baye Fall Jong.
Waaw, moo des.
Ay ca bismillah.
Soxna Mame Bousso moom moo tax a duggaat.
Ndeysaan.
Daa wax lu rëy, lu rëy sax la wax, lu rëy. Gis nga mag ña. Yal na leen Yàlla fay.
Min mat nañoo ñaanal de.
Ñoom damaa xam ne waxuma dara, mais jàllale message rek ñu jafee woon ci jamono bi ñuy nekk ñoom.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam def dara rek pour kenn xam ko. Ñu xaru ci ba ñëpp xam ko. Ñun nag tey ñu mën a toog fi ñu toog, àdduna bépp dégg li ñuy wax tey te mënuñoo dox virgule. Kon waaw, man loolu man lan moo ñu jàpp?
Ah, moo mat a laaj.
Lan moo ñu dal?
Moo mat a laaj de.
Barki Sëñ Tuubaa, lan moo ñu dal? Ñoom boo leen mos a jotub lettre, weer ngay dox ay ñetti weer ñu mu soog a yëg ci beneen dëkk.
Ndeysaan.
Tey ñun mën ngaa wax ci benn wax tey suñu mission bi àdduna bépp mën nañu ko déggandoo tey.
Ci saa kay, ci saa.
Kon nag nañu fasaat pas-pas yi te dëgëraatal xol yi te gën a dolli. Li ngay Sëñ Tuubaa moo wax la leen de. Li ñu ko gëm nañ ko war a dolli ndax jamono moo war a tax ñuy dolli suñu ngëm-ngëm ndax jamono moo yokk. Yal nañu Yàlla dimbali.
Jërëjëf. Ma nga noonu sëñ Baye Fall Jong Sicap Mbao wala Baye Cheikh Ndaw cum jàmbaar góor Yàlla ngi xam naa sëñ Maxtaar.
Mbàkke.
Day mel ni toll nañ fi ñu yëkkate jotaay bi ndax léegi kay di ñëw.
Waaw, sant Yàlla bu baax rek. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal sëñ Tuubaa. Di yeesal suñu pas-pas ci moom. Di ñaan di ñaanal bu baax xalifa Maam Sarayma Fall. Di ziar nag sëriñ Cheikh Ndigal.
Waaw waaw, ndeysaan.
Barki dem ziare naa ko ci këram gi nekk Petit Mbao. Waaye daa mel ni nag xam naa ni siyaar boobu dafa jaar rek ma yem ca.
Am ndeysaan.
Waaw, damaa xamul ndax joxe ne ndigal nu siyaar ko wala déet, waaye daal gis naa ko fa. Waaye bu gis bu bette la.
Ah, loolu tawfiix.
Muy gën di baax di gën di tedd.
Waaw, moom de daa baax lool sëñ Cheikh borom ndigal.
Bi ma ko waxee sëriñ Mahmadan Mbàkke ma dëkk Géejawaay. Daf ni ma gis nga Cheikh Ndigal, man ko gis naa ko, mu ne ma gis nga wàlliyu. Loolu la ma wax de.
Ah.
Waaw.
Loolu la ma wax de, te man de xaw ma ci dara.
Ah, sëñ
waaye moom sëñ Mamadan moom borom yëf la moom.
Sëñ Mamadan moom day borom yëf.
Moom dañ ma gis nga sëñ moom sëñ Ndigal Fall, mu ne ma gis nga ko, ma ne ko mu ne ma gis nga wàlli yu de. Ne ma wàlli bu mat sëkk la ma wax.
Wax na dëgg de.
Cheikh Ndigal de wàlli bi la.
Waaw, sëñ moom Ndigal Fall a baax te gore te rafet baax.
Day mooma.
Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér.
Amiin, ndeysaan.
Di ziare si am di xalifaam bi. Di ziare Baye Fall yëpp nag.
Waaw, ndeysaan.
Baye Fall yëpp nag. Sama waa kër yaay, waa kër soxna Rijal Seck.
Waaw.
Di ziare bu baax Baye Fall ba ci kër ga soxna Sofi Mbay. Waaye di ziare bu baax ay doomam yi Cheikh maak moom Seydina Mouhamadou Moustapha.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci mu nekk ci Pape Mbaye TSL Couture. Di ziare ba barab booba ña fa nekk ñëpp. Di ziare mboolem auditeurs yi ñuy déglu. Baye Baara, suñu xol seetaat na ci yow bu baax.
Waaw.
Yow sax bu la déggee dañuy bëgg yàgg Baye Fall jong.
Ndeysaan.
Ndax yéen da ngeen a baax te bëgg rajo bi.
Waaw, ak sëñ Abdou Lahad Ndiaye.
Ak sëñ Abdou Lahad Ndiaye mi fi ñëwoon def fi teranga ju rëy.
Waaw,
ba Ibrahima Thiam café gi.
Sëñ Mor Seck.
Sëñ Mor Seck.
Waaw.
Waaw, sëñ Alaaji Fay. Nga xam ne talaata ji moo ko moom. Waaw, ak mboolem ku koy déglu nag.
Macha Allah.
Di santaat baax sëñ Seex. Sëñ Seex ni nga ma gumbee tey ci Jazbul Murid doy na waar.
Waaw, sëñ Seex Sey kay talaata yi moom.
Moom talaata ji moom ëpp nay bañ a ñëw moom.
Cheikh moom talaata yi fexeel Jazbul Murid bi daal nii ñu koy Waaw.
Yow ni nga mel ci Cheikh Rafal sax. Xam nga Cheikh Rafal moom
Mbaa yëg nga ni Sam Fall bu siiw bi Fi ne Sam Fall bu siiw bi kuréelkat yi def.
sama taw bi noonu la ko tuddee.
Waaw.
Ci moom mii lañ moom fi ne nii Cheikh Sey daanaka moom.
Moo ko gëree.
Ah, baax na. Léegi kuréelkat yi fu ñu kuréelee Sam Fall.
Fex naa daal ba kuréelkat def ci seen bopp yi, bu ngeen jàng xasida ba léegi da nga war a ngeen war a saam.
Da nga war a Moo.
Loolu dëgg de.
Sëñ Cheikh Sey mii.
Ba ma xamee àdduna ba tey de, daayira murit moo ma sa fekk ci njaarim. Suñu diggalee ba ca feebar dañuy sikkar.
Mooy yoon.
Loolu mooy yoon. Bamba day am Seera Faal.
Waaw rek da ciy saf sap.
Waaw, day am Seera Faal.
Ay ci sëñ
Cheikh di la ñaanal nag bu baax nga gën a gudd fan.
Amin, barke sëñ Amin.
Te gën a wér te gën a sàmm. Sa liggéey rafet na de.
Ah, yow de yéenay samay.
Liggéey ñaanal baax Ablaye Diop ndongol ndongo yi.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Kon baax naa ni tàggatoo rek.
Waaw, incha Allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tabarkàlla sëñ Cheikh.
Ay ca mi ngi noonu, xam naa daal ñu ngi jox gars yi dig daje ba suba ak jàmm. Ci waxtu woowu comme ni ñu ko di baaxoo di defee rek. Incha Allah di ziar suñu Maxtaan Ngom, di ko ñaanal gudd fan ga ànd ak wér. Barke doole nabi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu Cheikh di la ñaanal gudd fan ga ànd ak wér.
Amiin.
Di ñaanal auditeurs auditrices yi doon topp jotaay bi yëpp, ñu dugg ak ñu duggul ñëpp. Ñi ngi leen di jox dig daje suba ak jàmm ci waxtu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Cheikh Sey Assirou, jërëjëf sëñ Maxtaar Ngom sopp nabi. Am nañ mbégte lool tey ci Cheikh Ibrahima Fall Jazbul Murid bi nga xam ne indiwaat nañ ko. Gis nga rek gars yi nii lañ koy doxalee. Bu ko defee ñoo ngi sant bu baax a baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñooñ doon topp fu ci waay mën a nekk rek. Ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla yàggal la te defal la jàmm. Waaye di soññewaat nag bu baax a baax a baax ci liggéeyu Kanzul Kitaab gi muy alxuraan ji. Këruk alxuraan ji ñoo ngi ci soññ sunu bopp, di ci soññ ñëpp. Bu ko defee ñoo ngi ci sàkku ngir jëmmi Cheikh Ibra, gaa yi nañ jaayante. Ku mën a joxe tonub ciment na nga ko def ngir jëmmi Cheikh Ibra ak alxuraan, waaye ku mën a joxe saakub ciment yi nga joxe ko rek. Bu ko defee lañ jotoon a dajale yónnee nañ ko Baye Moussa mu jox ko suñu Moussa Mbar. Bëgg nañu dajalewaat ay toni ton. Nañ jël numéro bi 77 563 24 61, 77 563 24 61, 77 563 24 61, ma nga noonu. Ñu jox leen dig daje rek incha Allah suba ak jàmm. Danaan ànd ak Serigne Modou Gueye Saliou Sow. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.